Nag Afrique lu tax demul? Gis nga, Afrique ci boppam dafa mel ni jigéen bu rafet, wér pelek.
Salaamaaleykum, salaamaaleykum gars yi. Fekkee son bi baax na, ngeen def ma signe ma son bi baax na. Comme ça dina ma permettre mën a xam ndax si le son est ok. S'il vous plaît, ngeen def ma signe bu dee son bi baax na.
De mata sëy, mën a am doom, waaye nag mu may ko góor gu yoom, góor gu yoom di munul ci moom dara, jël ko libéré ko yeneen góor ñu def ko seen.
Gars yi, fekkee son bi baax na, s'il vous plaît, ngeen def ma signe ma son bi baax na.
Afrique li mu am ci or.
Merci beaucoup, mon frère.
Pétrole, diamant.
Merci, merci beaucoup.
Ressources humaines.
Yaay Jaara.
Yeneeni ressources.
Merci beaucoup.
Am ay njiit yu incompétent, yàccaaral ba exploité wuñ ci tos ba noppi libéré ko tubaab yi. Ba tey yoom yee yore réew mi.
Merci beaucoup, Thierno, Thierno Diallo, merci, merci.
Xalaat yee yore réew
Oui, Thierno, merci beaucoup, merci. Ok.
Gis nga, dëkkee topp politiciens yi ñu jëmewul fenn, ñàkk fayda.
Oui, mon frère, l'essentiel, l'essentiel, c'est important.
Dëkkee fal système bu dëkkee échec.
L'essentiel, c'est important.
Gàtt xel la.
Merci, mon frère Mamadou. Oui.
Ñu nekkee kenn teguñu ko ku dul suñu bopp.
Je commence par là, les gars. Coono bu nu nekk, kenn tegu na ko ku dul suñu bopp. Il faut que ñu assumer ko d'abord tamit. Parce que comme ni ko waxee frère, on va parler de l'essentiel. Mais pour parler de l'essentiel, il faut que ñu expliquer Sénégalais yi lan mooy problème mu dëgg-dëgg Sénégalais yi. Parce que lu nu metti ñun, danoo yàgg a wax, danoo yàgg a avertir, personne ne nous écoute, kenn nu lijjanti. Xoolal, wax bu bon bu ne dañ na koy wax ay da ngeen a wala da ngeen a mën a saaga, da ngeen a mën a nangam. Kenn mësuñu gis ñuy saaga. Dëgg ji la ñuy wax, dëgg jee tàng. Sénégalais fii la ñuy toog, quand on les appelle pour changer les choses, ñu toog seen kër yi, ils ne veulent même pas se changer, ba pare bëgg a changer les autres. Loolu mooy réalité bi. Xam nga tax ma wax loolu? Excusez-moi, gars yi. Ok, je crois qu'on peut continuer. Lan mooy mbir mi? Moom mooy ñeneen dañoo foog ne kenn ku ne ak la ko Yàlla bindee. Ñun lenn rek moo nu mën a génne suñu rongoñ ci àdduna, lenn moo nu mën a metti suñu àdduna, mooy le fait que tu vois que tu as tout alors que tu n'as rien, absolument rien du tout. Loolu mooy lan? Mooy ngay gis na yow Yàlla may na lépp, soxla wooy kenn dara, mën nga tedd, ter tedd, mën ngaa tedd ba teral lépp li nga bëgg a teral, lépp nekk sa wet, nekk nii sa loxo, ah, te yow mënoo ko jariñoo. Loolu mooy xëcc suñu xol yi. Quand on voit Afrique, nous ko traité depuis des siècles, nous nous considérons comme des sujets, et à chaque fois pareillement lay nekk. Même booy seetaan journal, on te dit que le journal de l'Afrique, le reste du monde. Ça veut dire que ñun benn entité à part entière, benn entité à part entière. On est là, les autres toog. Boo waxee ñaari fan ñi naan la woy politique baaxul, politique dafa bon, nangam nii, nangam nangam. Te xoolal, lépp lu nekkee yëpp politique moo nu ko teg, te politique moo koy dindi. Suñ koy wax ni ñu duñu comprendre, parce que buñ koy wax dañoo bëgg ngeen déglu noo xam-xam yi du benn. Li ñu leen wax lu leer la. Tant que tubaab baa ngi leen di nax wala nit ñaa ngi leen di nax naan leen dee leen sori politiciens yi, ba pare yéen yéen a baax ne sori leen ñu politiciens yi, ba pare ngeen jël ñu bon ñi ñu ñuy jiite. Mais kan moo gën a dof? Chaque jour je le dis ici, qui est le plus con, que baax ki wala ku bon ki? Ku bon ki taxaw ne la waaye politique baaxul, lu bon la, nangam mel na nii, nangam nangam. Ba tax yow bu baax bi nga ne non, man du ma def politique, je suis apolitique, damaa bañ politique, intéressé wu ma dara, intéressé wu ma. Suba nga ñëw fi nga ne da ngay jooy, suba ngay ñëw fi naan voilà da nga bëgg dëkk bi dafa metti. Demoo sax inscrit sur la liste électorale des jeunes, des élèves, parce que maa ngi ci parrainage actuellement, maa ngi ci parrainage. C'est vrai que je suis un peu malade, Cheikh xam na li may wax, parce que voilà dama am problème mu kii bu xaw a kii goitre, mooy mi ne kii, comment dirais-je, may fàtte tur bi depuis benn moment, mais malgré tout maa ngi ci parrainage bi. Mais ce que j'ai constaté sur le terrain, c'est déplorable, c'est xoolal, c'est écœurant. Quand tu vois des jeunes étudiants, des jeunes élèves responsables aussi assez avertis, mënuñu sax déplacer dem inscrire sur les listes électorales, mënuñu sax déplacer pour changer leur pays, mënuñu sax déplacer pour prendre leur responsabilité. Mais du ñoom de, seeni waajur la. Du ñoom de, seeni waajur la. Je dis bien. Concernant li nga xamante ni moom moo fi nekk rumeur boobu ba léegi, gars yi, je vais vous dire benn truc ngeen dégg. Barki dem ba tey moom may travailler, parce que j'en ai parlé avec un policier, mu am lu mu wax. J'en ai parlé ak benn médecin, mu am lu mu wax. Ci coup si bëri gars yi di ma woo, di ma woo, di ma woo, di ma woo, di ma woo. Ñeneen ñi des, excusez-moi de lu ma liiru seen message, parce que ci affaire yooyu laa nekkoon. Ñu ne booy dimbali lu ngir Yàlla nga génn ngeen wax, Sénégalais yi xam ne lu ñuy dund.
Après vous allez comprendre. Bi ci jiitu, vous avez dit que ngeen ne essai bi da ngeen di am leen métti, da ngeen am leen naqari ba Sénégal yëpp di ko métti lu. Gars yi, bu leen fontoo, ça on le vit tous les jours. Presse démissionné na bu yàgg. Waxoon naa leen bu ngeen yaakaaree ci presse, ndaxte lii bu ngeen ko relier woon, bu ngeen ko relier wuutoon en masse, presse du ko mës a jël ba di ko génne ba di ci débat. Ci débat taat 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 la ñuy andi à chaque fois. Débat taat ñàkk fulla, raay na ko, fóon na ko, raay na ko, fóon na ko, taat Adamo nangam nang yu ñàkk fayda yooyu rek la ñuy teg. Billahi wallahi, je vais vous dire nit ñi lu tax ñuy dee ci hôpital yi. Lii ma leen di waxee information de taille la. Xam naa bu ma ko waxee après bii ba ñu porte ma plainte, waaye les preuves sont là. Nan ngeen bëggee seen hôpitaux yi ngeen nekk ci en bonne santé, fekk fa des gens yu taxaw, alors que en réalité nu leen di recruter baaxut? Je dis bien fii Diourbel, hôpital Diourbel, hôpital Lübke. Déglu leen, noté leen bu baax li mu leen di wax, noté leen, noté leen bu baax li mu leen di wax, ndax waxoon naa ko fi, nit ñi xoolal, ça a passé inaperçu. Maanaam waxoon naa ko fi, nit ñi bàyyiwuñ ci sa xel. Hôpital Diourbel laa leen wax, hôpital Diourbel. Pour ngeen wax leen, xoolal li ma la wax ne moo xew hôpital yëpp. Hôpital Diourbel bu ñu mujjee recruter ay sage-femme, benn jabaru ancien maire, parce que moment bu ñu ko doon recruter ancien maire la, doonoon kilifa ci maire yi. Bañ koy recruter, première année la nekkoon, première année. Dégg nga may dégg, gis que première année la nekkoon, kilifa gi envoyé ko message war na ko recruter naa la, mu ngi hôpital di servir, kooku kum tim nga dee. Loolu mooy les véritables causes yi nga xamante ni bu ñu koy recruter di ko dugal public, fonction publique. Loolu mooy vraie cause yi nga xamante ni mooy rey nit ñi dans les hôpitaux. Actuellement ba nii may wax yow, elle est en train de faire cours parce que pare gut, bind gut, defagul examen ba pare, recruter nañ ko fonction publique depuis un an. Li may wax ni bu dee damay fen, que les Diourbel waa sort ne ma da ngay fen, ne ma hôpital génn ma démentir. Recruter wuñ ko ci biir hôpital bi de. Maanaam njiit yi bon yi ngeen teg seen dëkk bii ñoo dem recruter ko ci kaw, parce que lañ jëkkëram maire la woon jamono jooju, bokkoon APR, ñu recruter ko mu nekk première année, xamul gat. Yés ngi dégg, yaa ngi dégg, xamul gat. Dama ne ka nga xam te ni première année la nekk pour nekk sage-femme d'État, defagul deuxième année, dégg leen, defagul troisième année, defagul examen, defagul stage, defagul dara, ñu recruter ko. Te lii ma la wax ni ñu ko recruter moom noonu la jour boobu, xoolal recrutement yi weesu, noonu la recruter ay moromam. Ci nan la leen recruter? Recruter ña nga xam ne ni billaay wallaay watalaay musuñu obtenir seen diplôme. On a recruté des gens yoo xam ne ni xamuñu gat ci médecine. Xam nga, vous me parlez de faux médecin, puis waxoon naa ko fi ne leen dem leen sur les recrutements, kenn dégluwul, kenn faalewul, parce que fii Sénégal faa nga am xaalis, am oto, ñii di la tudd wala ngay nangoo teg. Man je refuse ma toog ci plateau télé yi, parce que leen média mensonge la, bu askan wi yuuxul kenn du leen faale. Lii ma wax ni dem leen gis nga li rey soxna soosu noonu, day rey di reyaat di reyaat di reyaat. Man sama soxna ak keneen ci yem, man sama soxna ak soxna keneen ci yem. Man je refuse ma am soxna muy am doom du ma ko assister. Je refuse catégoriquement. Ak nu condition yi mën a demee, sama yoon newu ci. Ba ñoo ko xam nañ sama jikko, raak la boo moytul ma raak fa, parce que xam naa comportement bu ñuy amee. Parce que quelqu'un xamante ni baraaloo moo ko dugal ci médecine, man du rey sama soxna. Je refuse catégoriquement. Lii maa leen ko jox tey comme information. Quelqu'un qui a été recruté, benn soxna bu ñu recruté ba xam jëkkëram ancien maire la woon, mais jamono bu ñu koy recruté jëkkëram maire la woon. Danoo génn dénoncé, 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 dénoncé ba nu mu toll dénoncé. Gis nga lii xew yéen, xam ngeen soxna rek ngeen wax am doom. Yéen a ngi fàttali ñaari seex boobu noonu defoon soog ci autoroute à péage bi. Cheikh bi defoon soog, ñu jël fu ne ñu ko fay yóbbu. Gars yi di ko sànni fii, demal fee, demal fële, demal fële, di ko sànni partout, partout. Déglu leen bu baax li mu leen wax. Partout tànk bi moo amoon jafe-jafe. Yéen ngi fàttali ko ba seex bi génn di ko wax. Man bàyyi ma wax leen benn affaire. Am naa oncle, lii may wax bu ma famee sama famille dan ma jël xoolal, dan ma tuddee xaj wala ñu rey ma. J'ai un oncle mu ñëw fii amee problème. Xoolal médecin ma njëkk gis, dama ne lii mën nañu koo faj, mais bu scanner bi gaawee. Mais frère, du ma la nëbb de, kii bu defee 4 mois te commencé nga ko traité day dee. Ma ne ko kon de musiba am na. Xooleen, danoo rang un mois. Ñaata yoon laa ko organisé fii? Un mois la ñu rang, un mois pour def scanner, un mois lan rang, un mois, un mois lan rang, un mois lan rang. Bi rangee un mois ñoo def scanner bi ba pare, danoo rangaat un mois pour scanner bi mën a génn. Bi rangaatee un scanner bi pare, toogaat un, bi mu génnee ñu toogaat un mois encore pour mën a gis spécialiste bi. Bi ñu ko gisee, Xoolal, mu jox nu rendez-vous ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen analyse yoo xam te ni rendez-vous un mois la pour que kooku spécialiste ba mun koo xool, mu soog commencé traitement yi. Xoolal avant, xoolal li ma gën a métti sama xol, danoo dem, on a payé nos 200 000, gars yi defar ko seen i test. Xoolal, 2 jours mu dee, ñu ni woo kaa leen ngeen jël si ko, ngeen defaat yeneen analyse. Barki Demba Ndiaye la ñuy ndamu fii, lu ñuy ndamu, dañuy ndamu nee nan voilà dañuy affecté ab radiologue, yaa may dégg, ak Kaolack dañ fay def li nga xamante ni mooy scanner. Moo cul, ngeen baal ma gars yi, di ko ndamoo. Hôpital yi ñi fa dëkk, xam la mu wax, frère, ñun dañuy toog fii ci hôpital yi, da nga gis dëkk lëmm ñaata yoon na ko Guy Marius Sagna am, amul gynécologue. Dëkk loolu lëmm ah amul ñi nga xamante ni ba ñoo spécialisé wu pour lan, pour defal la anesthésie. Dëkk lëm am ñi nga xam ne nii, xoolal, amul ORL. Du fi jeex Sénégal ba nii may wax ak yéen. Mais suñu génnee ñu critiqué, li ma gën a metti, suñu génnee ñu critiqué stade lu tabax, parce que à côté de l' stade, université bu ñu doon war a tabax pendant 7 ans mu ngi fa paregul. Te université boobu noonu moo waroon a former ay médecins, université boobu moo waroon a former ay ingénieurs, université boobu moo waroon a former ay architecte, université boobu moo waroon a former ay nit ci domaine yëpp. Ñu bàyyi ko fa pendant 7 ans, tabaxuñ ko. Dem di tabax yu ñàkk fayda ci côté tuuti, nga doxantu ñu defal la terre, nga doxantu tuuti ñu lay dig leen BRT. Ba pare ëlbatiku pour comme di la saaga ndey, dem jox koy étranger, comme si dañ lay saaga ndey, yow da ngaa inutile, mënoo dara. Maanaam góor gu yomb gi waaj di wax, comme si ñun ñëpp ay góor gu yomb lan, comme ñun ñëpp dañoo yomb te xel dañoo tëre. Ñu jël di ko jox Chinois yi, tubaab bi, ñu ñëw fi jàpp suñu doom yi, di leen fay ay 3000, ay 2000 par journée, ay 3000 par journée, di leen exploiter, di leen rey. Muy boo demee ci mèche yeeg, usine mèche yeeg, boo demee seen usine carreau yeeg, ñaata ñoo liggéeyee ci usine carreau bi fii nii Sénégal, taxaw chaque jour ñu yuuxu. Mais man xamul lu ma ci metti ci ñooñu. Sénégalais yëpp des fois leen di dal, dama leen koy yéene. Parce que ñun, quand on sort pour manifester, yéen vous pensez que ñun dañoo bëgg besoin, dañuy manifester pour manifester? Parce que ñun dañuy gis di gisee histoire, nit ñi diñu nettali, ñu ñëw di teg suñu bët, ñu gis des choses yi nga xamante ni des fois nit da koy gis, du bëgg lu dul rey boppam. Vous croyez qu'avec Sénégal, ñu ne estimation zircon bi c'est 3200 milliards de tonnes. Tuddaguma phosphate, tuddaguma mercure, tuddaguma gaz, tuddaguma pétrole. Gaz ba nga xam mën koy exploité léegi, kenn xamul ban at la ñu taxaw di ñu fenn ne mosuñu ko exploité. Tuddaguma suñu or bi nga xamante ni buy naaw duñu fekk, duñ ko sax gis directement, vol lañ koy jëlal mu naaw dem. Tuddaguma leen ak leneen. Mu leen na boy boo jëlee 3200 milliards, tonne bi mu ngi jar 1800. Faites vos calculs. Si fekkee damay fen, ngeen rey ma. Attendez les gars, ma taal s'il te plaît la vanne d'eau parce que je suis un peu malade te sama xol neexul. Est-ce que yéen a ngi comprendre? Est-ce que yéen a ngi comprendre? Maanaam jël leen 3200 milliards, tonne bi mi ngi jar, saa nga transformé ko, saa nga def ci benn valeur ajoutée, tonne bi mi ngi jar 1850 francs sur le marché bu gën a ndaw, prix bu gën a tuuti. Jël leen 3 milliards 200 nangam nangam, vous multipliez, dama ne vous multipliez par 1000, da ngeen di jël 3 milliards 200 millions de tonnes, ngeen multiplier ko par 1850, yaa ngi ma dégg de, dollars, vous avez 5900 et quelques, 5900 et quelques milliards de dollars. Ngeen multiplier ko par 580, jar ngeen ci dugal virgule yi, day toj portable bi. Vous aurez 3000 milliards, 3000 millions de milliards et quelques, te moo doon li nga xam ne ressources yu gën a tuuti Sénégal. Waxaguma leen fer, waxaguma leen dara. Aujourd'hui, qu'est-ce qu'on vous dit? On vous dit que oui, l'État mënul jël affaire yi. On vous dit quoi? Tey Sénégal, voilà, mënuñoo génn ci affaire yi, nangam nangam nangam. C'est des mensonges. À côté, qu'est-ce qui se passe? Doomu kan Mansour Faye bi taxoon fi ne Sénégalais justifié wu ma dara, te ba tey justifié wut ci Covid 19 bi, 1000 milliards yi ba tey nangu ko taxaw justifié. Et on envoie des mercenaires sur les plateaux ñu taxaw di ko défendre. Maanaam sunu 1000 milliards yi joxoon Mansour Faye, dafa taxaw ne du wax xaalis fan la jaar. Ba tey Sénégalais yi na nga ne pat toog seen kër yi, kenn génnut, kenn waxut. Et tu te permets des gens yi génn, ñu leen jox ay prête, di leen jox ay 2000 francs, ñooñu di leen di saaga nit ñi parce que tu es en train de dire la vérité. Est-ce que yéen ngi dégg? Mansour Faye taxaw, doomam di jënd ay kër 100 000, 100 millions de francs CFA, doomam di am ay nag. Gis nga nag yooyu noonu, Mansour Faye moo ko moom, daf ci yàgga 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 yàgg yàgg. Màggal Touba, chaque màggal Touba, billaahi wallaahi watallaahi, premier màggal Touba am na màggal moom Touba ba nga xam ne dafaa ñëw andi fa ay litre litre meew di ko jaay, jarut.
Parce que nit ñi xamaguñu woon ferme boobu. Billaahi, wallaahi, watallaahi, chauffeur bi nee na ma jour boobu damaa daw aller retour Saint-Louis, Saint-Louis Touba, bu mënatumaa daw, parce que noo yaakaar mu andee lu bëri day jar. Mu ne ma 5934 milliards de dollars. Mais frère, da nga koy jël nga multiplier ko. Li may wax moo ne damay fen, dem leen xoolal catalogue. Da ngeen di bind, dem leen si Google ngeen bind catalogue des ressources minières du Sénégal. Da ngeen gis carte bi, on va état malgré ay kaccam, mais da ngeen gis lan la leen wax ci céramique, la leen wax ci nangam, la leen wax nangam, ñaata tonne lañ ci am. Dem leen ngeen xooli. Ga frère, da nga koy multiplier par 580 francs, ñaata la ñuy jox te franc CFA encore? Parce que loolu c'est en milliers, en dollars. Mais quand on parle les conditions de vie des étudiants, personne noonu, kenn du ñu wuyu. Seen étudiants yi bu leen mës a génn médecine feneen, ñu mës a génn doon des professionnels. Non seulement amuñu assez de professeurs, te avant sax ñu egg si professeur, d'abord bu ñu commencé primaire. Oui frère, c'est en dollars, parce que da nga jël 1850 dollars multiplié par 3 milliards 200 millions de tonnes, lu mu lay jox? Te xoolal, defoo ci benn valeur ajoutée, defoo ci benn valeur, xoolal, defoo ci maanaam, defoo ci benn chaîne de valeur, benn chaîne de transformation pour mën a créer emploi, nga xam ne produit fini lay nekk pour que nit ñi mën ko jariñoo. Mais ñun dañoo wax ci ressources yi ba fatigué. Man bañ nañ ko, man li ma gën a métti, samay propre frère danaa ma booy ngir Yàlla mënoo noppi nga bàyyi Sénégalais ñii danoo torox, bëgguñoo dem. Mais sama xol moo ko mënut muñ. Mais wax nañ dëgg, danoo wax a wax a wax a wax a wax a wax a wax ba mënatuñoo wax. Lii leen dal ni yéen a ko teg seen bopp, yéen Sénégalais yi. En réalité, courant cher na fii, ngeen bàyyi ñu dem di manifester, ñu jàpp ay Guy Marius Sagna di dóor, di toroxal ñëpp, ñëpp pat toog. Koo ci laaj na la sama yoon new ci. 2 fan ngeen di jooy courant yi cher yi. Nga ko se dise la vérité, 2 fan ngeen di jooy courant cher yi. Manifester xoolal dund gu cher, gis ñu kenn manifester nañ fi pour le ak yelleef ak torture yi nga xam nga am ci cellule, gis ñu kenn. Mais qu'est-ce que vous voulez? 99% d'entre ñu sax dem nañ ba dañ leen di jox benn mauvaise image, ñi dañoo violent, ñi dañoo réew, ñi dañuy nekk ci internet di saaga. Lan la ñu saaga? Lan la ñu wax? Lu ñuy wax la ko leer daañu. Sénégalais, bu ngeen bëggee dégg dëgg, bu ngeen bëggul dégg dégg, nguur kenn du ko naxtaan, na nga koy foqortali. Jàmm kenn du ko may kenn. Gis nga, jàng ci boppam, nit ki moo koy sàkkul boppam ci xam ay àqam ak yelleefam. Tant nga xam àqam yelleefam, du ci mës a génn. Est-ce que dañu may dégg bu baax? Dama ne kooku fekk xamul àqam yelleefam, du ci mës a génn. Te zircon bi ma leen wax bokk na ci mu xoolal ci li ngeen am comme ressource bu gën a tuuti. Zircon bi ma leen wax, li ma ko ma leen yeneen yi, pétrole bi dañ leen a fen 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 fen, parce que pétrole bi boo jëmee ci géej gi, côté bu ci nekk de Saint-Louis bu ci nekk dafa am offshore, dafa am profonde, onshore tamit am ci Bawol partout, laalo goo gaz, laalo goo, maanaam le Sénégal on a tout. Sénégalais bu ci ne mënoon nañ la fay par mois, nga màgg, ñu may la kër, xoolal, jox la njëgu oto, xoolal, bu la neexee ne yaay xool yéen yow lan nga bëgg a nekk. Loolu c'est possible. Mais aujourd'hui, qu'est-ce qui se passe? Lan moo xew? Mooy quand on recrute, mooy toog muy dox ba bii ñaata laa leen avenir toog na muy dox. Établissement yi ak suñu secteur éducatif bi du ngeen mës a am gain de cause. Xam nga tax du ngeen am gain de cause? Gars, excusez-moi nag, parce que je suis un peu malade, voilà, dama am problème goitre, c'est ça, mais je suis obligé ma wax. Xam nga tax du ngeen tax du ngeen am problème? Loolu mooy en réalité tey politiciens yi dañuy jël seen boy yi, mooy ay DER bu ngeen di dégg ak nanga nangam. Bàyyi ma wax leen lu tax doxut. Kenn ku ci ne da ngay am quota sa dëkk, nga jël booy yu toog sa kaw pour di la maral. Booy toog fi nu toog, chaque mois ñu daggal leen salaire, ñu leen di fay. Lii ma leen wax, billaahi wallaahi watallaahi, bu dee amut, Yàlla sama koor gi ba ko sunu borom nangu. Chaque mois ñu fay leen. Am na ay journalistes ci biir, am na ay jeunes ci biir, ay animateurs, ay griot, lépp ngi ci biir. Chaque mois nga toog fi nga toog, doo liggéey dara, parce que da nga ànd tel ministre, chaque mois ñu fay la. Bu dee damay fen, billaahi wallaahi, Yàlla bu Yàlla nangu sama koor gi. Ñu taxaw ko fii Sénégalais toogal di xool. Parce que xaalis ba nga xam ne dafa waroon dugg fi jeunes yi waroon entreprendre, moom leen détourné pour lan? Loger seen clientèle politique wala pour satisfaire leen. Ñu génn wax a wax a wax a wax ba tas. Mais Sénégalais yi toog fu ñu toog, nanguwuñ koo xeex. Lu Guy Marius Sagna waxoon: je suis pas un superman ni un héros. Man je suis pas un superman ni un héros, dama feebar, keneen mën na feebar kenn. Parce que lu tax dañuy xëy suba ba ngoon jot, liggéey ñun ba wàcc, dem maneebar wala maso ba pare wàcc, demaat ci ay manifestation ñu ñuy dóor. Buñ paree ñëw suñu njaboot, suñu njaboot di toog, ñu leen di xool. Ñun suñuy xeex, c'est parce que c'est pour le Sénégal, c'est parce que ñun on se bat pour nos propres intérêts. Man li ma war a am ke xoolal, maa leen ngeen dégg bu gën a dee, li ma war a am nit mënu ma koo xañ, far force dama koy am.
Yàlla da ko bind ci man ba may wàcc. Du ma ci neexal nit, du ma ci naqaril nit. Te aussi tamit xoolal, kenn du ko saltel far force. Bu sama ndaa feesee ma dem, te incha Allah su ma waree dem kenn du ma téye, su ma warta dem kenn mënu ma yóbbu, parce que suñu borom moo ma bind loolu. Ala kulli alin loolu la. Tant que amuñu mentalité boobu noonu, duñu dem. Yaakaaruma ci kenn, te lépp lu ma am suma wërsëg la, ndax suñu borom ci boppam moo ne nit ki lii laa ko bindee, jàmm bi na xëy sabablu ko. Heure bu ma xëy nag dinaa génn sabablu ji sama wërsëg boobu. Tu verras des gens qui te disent que boo demal nga jóg liggéey, parce que dafa am heure yooyu live. Il pense que yow da nga toog di wax wala nga ñàkk jom. Demandez qui vous voulez ndax man dama ñàkk jom. Mais quand on est là, gënuñu fa intelligent kenn, gënuñu fa muus kenn, mais les conditions de vie des Sénégalais yi, kan moo ko subeeru? Benn nga dem secteur éducatif bi nga xam te ne moo waroon a former des ingénieurs ci secteur bu ci ne. Primaire ngay dem, ñu andi benn programme ba nga xam ne ni xale yi kenn amul droit de doubler lu trois personnes wala quatre personnes ci classe bi. Xale yi xamuñu gat. Table ya fa nekkoon, yaa may dégg, table ya fa nekkoon, man fa ma doon jàngee ba tey moo fa nekkaat. Man école ba ma doon jàngee boobu amul abri provisoire. Billahi wallahi wa taala, instant bi dafa am abri provisoire, ay abri provisoire. Man école bi ma jàngee, man primaire, man fii laa jàngee, fii Jurbel laa jàngee sama primaire. Man a wele moo ma yoroon. Mën ngeen ko laaj ndax dama nekkoon benn élève bu nul wala laaj leen, allez le demander. Mais table yi ma doon jàngee, ñu ci doon takk fini fer, ba tey même table yaa fay ne. Dara xoolal, ñun temps boobu dañ ci doon bind, di ko xoos pour bind, parce que table yi tellement dafa màggetoon, même écriture yi la ñuy dem fekk ko fa. Est-ce que ni ngi dégg? Booy dem collège pareillement, ba lycée pareillement, université lan moo fay am? Ñu orienté leen. Des fois on ne corrige même pas leur copie parce que y a pas assez de profs. Amul jàng bu tax ñu naan jàng, teguñu xaalis wala ay recherche yu mat yu ñu war a mën a def. Lan moo fay am? Lan moo fay def? Ñu former des gens yoo xam ne des gens très intelligents, mais ñu on les forme très mal. Ñu former leen, xoolal, ci conditions yu bon. Boo yooyu ñoo nekk sur le marché de l'emploi. Booy ñoom defuñu dara de. Li ñu war a topp góorgóorlu, topp nañ ko góorgóorlu, topp nañ ko góorgóorlu. Boo yooyu noonu. Kon secteur éducatif bi baaxutut. Léegi dama lay laaj, comme que secteur éducatif bi baaxutut, léegi nan la médecine di baaxee? Nan la secteur santé bi di baaxee? Ñiy reprendre li nga xam te ne moom mooy doon ay enseignants, nan la ñuy jàngalee jàngale bu baax? Benn, nan la ingénierie di baaxee Sénégal? Ñaar, nan ngay transformer say valeur ajoutée? Ñett, te mosu leen a gis fu ñu alloué benn budget de recherche pour l'université du Sénégal, ne la kat année bi tel étudiant ak tel étudiant def na telle recherche, gis nañ ne lii c'est productif, gis nañ ne lii c'est intéressant pour le Sénégal. Mais jamais de la vie ngeen gis ko, amul. Mais dans les autres universités, fa ngay gisee ab jeune ba nga xam ne ni à l'université première année lay inventé benn affaire, université ba accompagne ko par des milliards et des milliards, mu produire ko, di ko jaay à l'international, université bi am ci, am ci, parce que ce sont les universités qui se financent eux-mêmes. Nga jëm ci beneen secteur mi lan? Jëm ci beneen secteur sécurité. Xam nga policier bi lu ma wax? Mu ne ma: "Frère, li ma gën a métti sama àdduna, lu tax ma nekk policier?" Mu ne ma: Man je me déteste quand je suis policier, mais aw ma choix, su ma ko deful sama liggéey, xool du ma sama njaboot du lekk." Mu ne ma surtout bu ma joxee ordre ne ma dóoral wala dama nga réprimer, Yàlla moo ma tiim, billahi wallahi watallaahi, ci propre bureau, billahi wallahi watallaahi. Mu ne ma: "Frère, man j'étais étudiant, su ma envoyé may dóor étudiant yi, dafa mel ni sama bopp laay dóoraat, te su ma ko deful su ma yaay def feebar du ma ko faj." Mu ne mu leer ma ñii li ñuy def ni c'est leur droit, ci seen yoon la ñu nekk. Bu leen mooy opportunité dañ génn manifester te problème du am, ñun kenn du am tamit jafe-jafe, te ñoom dañ déggoo. Mais on nous demande, xoolal, xoolal, chargé la ñuy wax, les ordres chargés, chargé. Nee na ñoom mos a dégg benn ordre way il faut les sécuriser, déedéet, chargé rek nee na ñoom lay dégg comme ordre. Mu ne bu ci gën a dee, li tax ñuy racket ci mbedd mi ak moto yi, ñu ñëpp a xiif. Mu ne demal booy yi nga xam ñu ngi leen ñu ngi ka Abdou Diassé, lan leen di toggal, xaj bëggu ko. Mu ne ma demal ci pénitencier yi, fan leen logé, xaj bëggu faa fanaan, la leen di fay, xaj bëggu ko. Mu ne ma demal ci sapeur pompier yi. Man ma dox sama tànk dem ba Liberté 4 en face police jëppal, fekk fa ñaari oto yuy fay ak foofu ñu bëri ay nit ak ay immeuble. Ñaari oto laa fekk, benn ambulance, benn sagara moto. Vous voyez? Kon côté sécurité moom jëm ci lépp amu leen ko. Ñan ko sant pour ñu liggéey, ñooñu conditions yi leen di teg, ñoom dañuy mujj nee naan man su ma demee booy dóor en sama bopp ak en système bi moo tax may dóor.
Mu ne ma même réforme yi nga xamante ni moo nu régiroon depuis 1960, da ngay joxe ordre, doo exécuter, doo murmurer, nga exécuter par force. Nee na ce sont les mêmes textes moom la ñuy forcer ba tey. Ay waay, dimbale leen ñu changer ko, ñu am le droit pour dire que je suis désolé mon supérieur, mais kii il est dans tous ses droits, mënu ma ko dóor, mënu ma ko réprimer, maa bañ. Ba pare ma am lu ma couvrir ab syndicat wala dara lu ma couvrir, xam ne maa ne ci dëgg, nga xam du ma am benn compte ma may rendre parce que def bal parce que la ne désobéir ma, dama obéir loi bi nga xam ne ni moom ëmb man ak sama supérieur. Mu ne ma bu ma ko amoon tey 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 tey, suba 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 sama commissaire wax ma ko, ma ne ko non, maa bañ. Mu ne ma mais amuñu ko, texte yu ñuy régir kenn xamul depuis 1900 nangam la. Mu ne personne ne se bat pour qu'on le change, te par force police na am leen na am, te ñoo leen di continuer di sécurité par force. Te lu ñu demandé mooy bu leen xalaat, bu leen réfléchir, il faut être choc, il faut charger. Bu leen wax charger, ngeen charger seen doom yi, seen rakk yi. Mu ne man chaque jour leer na ma ne man maa ngi dóor sumay rakk yu nekk université ba xam booy dañoo mujj dem ba ñàkk jom. Ñu ñëwaat beneen côté, ñoo ne leen jeunes yi Sénégal dañoo ñàkk jom, du bëgguñu liggéey, bëgguñu nangam. Ma ne ko wax waxoo dëgg, da ngay kàcc, da ngay neefare, da ngay gàtt, da ngay sar. Demal ci autoroute bi, jeunes yi ay mango la ne yor di daw. Billahi wallahi watalahi, demal Colobane, booy ay dañuy jënd ay fëgg jaay di ko jaayaat, ay yor ay cak-cak di dawal moto, di yor nit pour nga leen di fay ab benn 300 wala nangam. Demal fii marché Diourbel, démb moo fa demee, tous mes frères fa laa leen fekk, ay gars yu ma xamoon yu mënoon a jàng, ñi étudiants yi nangam nangam. Demal booy koo jox mooy la man damaa yàkkamte am 2000 daw joxe dépasse. Situation boobu la Sénégalais di dund chaque jour. Macky Sall ñoom nangu noo wax ci ceeb bu seer bi, nangu noo wax ci lenn cher, nangu noo wax ci condition de vie des Sénégalais. Lu la leen di jëlee chaque jour affaire yi taat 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 guddeeg bëccëg. Léegi ngeen yaakaar ni ñi dañ wér, ngeen nax seen bopp. Bu dee recrutement yi ñuy recruter, toog muy dox la, soit da ngay ànd benn ministre toog muy dox, chaque mois ñu lay fay. Nan waxante dëgg. Bu dee recrutement yi mooy lan? Ka nga xam ne ni première année la nekk sage-femme d'état, première année sage-femme d'état, lan moo ci nekk? Ñu recruter ko, defagul deuxième année, defagul troisième année, defagul examen ba mën a nekk sage-femme, ñu recruter ko ci fonction publique parce que lañ jëkkëram benn ancien maire APR la bokk fii ci Diourbel. Maa ko wax, dinañ yàgg gis ay suñuy soxla ak suñuy rakk yuy dee ci hôpital yi ak suñuy baay ak suñuy yaay ba ci ñun ñii. Billahi wallahi watallaahi, billahi wallahi watallaahi, li ma wax nii bu dee amul, Yàlla sama koor gi bu ko suñu borom nangu. Billahi wallahi watallaahi, la femme a été recrutée, deful première, dafa xoolal première année la nekkoon, te buñ ko recruter sax lañ ko la commencé def première année. Looloo gën a dee, dañ ko recruter pare mu commencé première. Billahi wallahi watallaahi, ñaata suñuy sœur ñoo fi nekk? Te lii ma leen wax, même recrutement boobu moo am Louga, moo am partout au Sénégal. Te suba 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 nga gis ñu bindal la benn citation directe wala benn plainte parce que da nga osé lan dénoncer li nga xamante ni moo fi nekk. Xam nga dem, j'ai entendu Pape Sidi, il a dit que yéen ñi da leen ko filmer, dina ko tegal. Pape Sidi, bu ñu ko filmer ñu tëj ñeneen données personnelles, te ci voie publique données personnelles amatu fa, parce que ku fa def taatu neen da ngaa def attentat à la pudeur. Ku fa def police bu fa def corruption pour am des preuves, dana war a filmer yóbbu ko seen supérieur ñu rajo la. Mais police yi nee na ma le pire dans tout ça, suñu supérieur yi, pour ñun suñu police yi dox, pour suñu police yi dox, on est obligé génn sur le tali, ci tali bi. Suñ ci génnee par là la ñuy doxal sax yenn oto yi, suñuy réparé suñu yenn oto yi génn. Amuñu dara, budget boobu bon lañ ñuy jox, on a mënuñu sax fonctionner, on ne peut sécuriser personne. Léeg-léeg leen mën réprimer wala nga woonu alu sàcc am na jot sax ñëw, xanaa mu ñàng ba ñàng la ñuy soog a ñëw, weew weew jël jàpp dugal, point très barre. Wala procureur jox ñu convoqué nit, wala dem leen ngeen jëli ko ci leen yëpp. Nee na loolu mooy suñu métier. En réalité amuñu métier pour sécuriser qui que ce soit. Nii la ma ko waxee, mu ne bu leen nax seen bopp, parce que amuñu budget bu doy bu mën a am oto yu bari. Oto yooyu noonu tamit bu ñu ko joxee, ku ko neex moo koy dawal ci police ba, lu leen neexee dañ koy dawalee ci police ba. Au lieu que ñu former des gens, kooku nekk responsable oto bi, nga xamante ni dañ ngi xool oto bi, di def suivi, di def évaluation bi, nan la yàqoo, fan la yàqoo, ñaata oto ñoo gaare dans nos commissariat, ñaata yi ay moteur yi nangam, lu tax mun ñu ko réparer, état mënu ko réparer. Chaque 4 avril mu jëli benn commissariat may leen benn oto 4x4 bu bees. Chaque 4 avril bu ñu defalee Dakar pare, mu yóbbu fii ci dëkk yi, benn bu ne am benn. Balaa at baa des si oto ba mel nii, xoolal xoolal ginaar bu feebar. Après ñooñu ñooy génn di la sécuriser. Nee na ma suñu oto yi ramasse la mën ramasse, encaissé 3000 francs ngeen fay ko pour que suñu kii bi mën a dox, point très barre. Mais ramasse suñ pour sécuriser les Sénégalais, non non. Loolu mooy réalité bi nga xam te ni moom Sénégal tey jii. Xale doomu Marème Mansour Faye, sa Mansour Faye Mansour jeexal na Ndar. Man nee naa ne je suis moitié Ndar-Ndar, moitié Bawol Bawol. Mansour Faye jeexal na suufu Ndar ak doole nag la koy jaay. Ndax man sama cosaan du bëgg ma wax exactement fan la, mais li ma leen mën a wax mooy diggante Bango ak fa ma dëkk sorewul, mooy foofu noonu. Force force la jël suuf sa. Ngan di ferme la am, ay doom am na, ay jarbaatam ak ñeneen ñiy daw lay oto 100 millions de francs CFA. Fii la taxaw ne justifié wu ma seen 1000 milliards yi xam moo nekk ci Covid 19 bi. Ba tey nangu ñoo génn justifié ko. Ñaata at après ba tey nangu noo génn justifié ko. Sénégalais yi laa toog fu ñu toog yambare seetaan ko muy def lu ko neex. Maa tey nu ma neex laa ko defee, fu ma neex laa ko defee, te kenn sañu to wax. Après, vous voulez quoi? Vous voulez quoi? Sàcc nan la, nga koy teg sa bët, ñu ñëw la yeewul, yaa ngi xool, waaye sàcc nan la, nga ne gis naa ko, waaw, waaye topp mu waa ji na dem. Loolu waa ji amul bàkkaar. Sénégalais lii ñuy dund nii, ñun ñoo ko teg suñu bopp. Neex ko wax, li ñuy dund ñoo ko nangu, ñoo ko accepté, parce que lu waay nangu teg ko ko dagan na, lu waay nangu teg ko ko dagan na. Su ñu waxee na ngeen naan ñun ay Sonko ngeen, ay nangam nangam, ñun duñ ay fanatique, ñun faawuñu Sonko, ñun idéologie ci boppam la ñuy topp, topp idéologie. Jëlal dans chaque secteur, xoolal suñu entreprise nationale yépp dee nan, amul benn bu ci gagné ci marché BTP moom, amul benn entreprise nationale biy gagné BTP, day sous-traité. Li ma gën a metti, dañuy jël benn chinois wala benn maam xamul gàtt, xamul gàtt, ñëw gagné benn marché. Li ma ci gën a metti, day gagné benn marché léegi léegi léegi, ñëw sous-traité ko ak suñu leen entreprise nationale. Entreprise nationale yooyu am ay gars yu taxaw, bu ko gagné ay 5 milliards, fay leen 2 milliards, ñoon di rey seen bopp, di dàqanteeg seen employé yi, duñ leen fay ba ni grève. Gars yi leen ma wax, Sénégal ban secteur moo grève wut? Les militaires invalides grève nañ fi. Actuellement mooy wax ni am ñoo xam dañoo def concours, ñu bañ a duñ leen permettre ñu ubbi, ñu recruter leen, du jeex, wala boog validé nañ seen dugg ci benn école wala peut-être polytechnique wala nangam nangam, bëgguma tudd tur bi exactement, mais exemple rek laa joxe ndaxte polytechnique, mais ñu bañ ne ñooñ duñ dem, ñu bañ ne ñooñ duñ dem, maanaam ñu ngay choisir na leen neex ak fam leen neexee pour ñooñu dem. Loolu mooy vérité bi. Les militaires invalides, gars yi dañoo wax ne dëgg, grève wuñ fi. Ñi nga xamante ni tamit seen tànk yi wala boog dañoo am ay handicapé moteur lañ, ñaata yoon lañ fi grève? Syndicat santé bi ñaata yoon la fi grève? Enseignants yi, professeurs yi ñaata yoon lañ fi grève? Xam nga ñoo grève wut armée. Te armée boo demee, billahi wallahi, ñu nekk ci armée, ñu nekk ci camp yi, nee na ma frère, bu du mënoon grève tey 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 tey, billahi tey tey ñu grève. Ba ci armée bi, li ma police wax loolu ma wax, nee nañ ma billahi wallahi watalaay frère, o bëggatuñ dara dara ci li ñuy dund. Nee na ma wóor na Yàlla, ravitaillement bu ñuy jox, nee na xoolal doo am envie, nee na da ngay bëgg a xaru, gas suuf si dugg ci moo lay gënal. Nee na koo ci gis ci militaire su lebut ñu lay dagg ba ngay retraité, nga retraité sax ñu lay dagg. Nee na doo tabax mbaar, te tabax bi nee na néegu sëngal ngay tabax pour sa kër. Nee na ngay nekk fi bona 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 bon, ci condition de vie yu bon. Loolu mooy vérité bi. Léegi nag ngir Yàlla ak Rasulilaay, tey jii Sénégalais yi ànd sàmm jikko yi ñeneen ñi ci yem. Tey jii xool leen exemple, dañ naan voilà, ah, tel lii baaxul, tel loo baaxul, ñu jël lëmbal pour wax leen rek. Gis nga, xoolal, fer nekkatu fi sutura, dara nekkatu fi sutura. Après ngeen jóg ne jeunes yi danoo ñàkk jom, jeunes yi danoo bon, jeunes yi danoo pervers. Ba on a été mal formé et très mal éduqué. On a été très mal formé et très mal éduqué. Loolu mooy lan? Kenn yaruñu, kenn gindiwuñu, kenn wanuñu, doon noo jël banoog mbedd mi. Ba mbedd mi moom mooy lan? Mooy waajur sax bu la yaree ci biir kër gi, teg la fa ma war a teg, booy génn mbedd mi, condition de vie moo lay changé. Ndax li nga ma lay changé, da nga xiif, da nga sonn, da nga lot, doo am loo lekk, doo am loo naan. Boo amul ngor dëgg, ñu jënd la jaay la. Dañ lay jënd ba pare di la jaay, ndax ñoom ñoo lay jënd seen xaalis, ëlbati ko di la jaay tubaab bi, nga nekk ci tubaab bi, mu neex mu naqari. Am benn marché am fi, au lieu que ñu def transfert de compétence ci TER bi, ñu jël 1800 nangam dollars, jël ko nox ko tax xaj ak ca gat bu jëriñ benn ñaar dërëm. Jël leen BRT, imaginez Dakar rek 1800 et quelques milliards de francs CFA jëm ci TER bi. Nga jël BRT bi, ñaata nga ci def? Fàtte nga Thiès, waa Diamniadio sax laaluñu ci, Diamniadio sax ñamuñu ci, amuñu profité wuñ ci. Thiès nan la, fan la féete? Diourbel fan la ci féete? Ah, Louga fan la ci féete? Kaffrine fan la ci féete? Fen fan la ci féete? Ziguinchor fan la ci féete? Ñamuñu ci dara. Nga jël BRT ay 300 et quelques milliards, nga ne da nga koy feccal, da nga koy inauguré ci ay 18 kilomètres de, yii ay 42 kilomètres, yii ay 18 kilomètres. Nga ne loolu mooy réalisation bu ngand, loolu mooy liggéey.
Sénégalais yi, ñenn dof yi ak ñenn ñi nga xam ne ni moom waxuma laa dof, mais danoo torox psychologiquement, taxaw naa woy saa waay mu ngi liggéey, woy saa waay toj na fii, woy saa waay tabax na lii. Allez vous faire foutre. Liggéeyut. Liggéey mooy lan? Mooy nga def te sotti ko yow sa dëkk, nga former nit ñi formation bu baax, ñuy transformer lépp nga xam ne ni produit fini. Waxoon naa leen lii, tant que amul ci dëkk. Moo tax ñun ban image la ñuy bëgg a forcer diñu ko jox? Te mooy lan? Muy dañuy bëgg a forcer askan wi image ñun danoo bon, dañ fi ne di wax, dañ fi ne di live nangam nangam. Te tant que defuñu ni xeex conscientiser les Sénégalais, duñ conscient, duñ conscient. Ñi fi ne di wax yépp ak yenn politiciens yi benn ñi fi ne di wax, c'est parce que ñu ñoo génn xeex ko. Tey ñenn ñi moo tax ñu am lamiñ bu rëy pour génn di mbal mbali. Dama ne grâce à nous, grâce à les Sonko, grâce à la nangam, ñoo génn wax ko ba tax ñenn ñi am fit génn di lal-lali. Mais yàggul dara, boo aneeree woon ci kanam tuuti, ci ginnaaw tuuti, ku waxoon Macky Sall lakk sa lu bon. Mais ton bi bu élevé nii ba Sénégalais yi commencé conscient, ñu taxaw ci seen terrain, c'est grâce à nous, mais personne ne nous respecte. Dañuy téye ñoom njaboot, di ñuy toroxal, policier di ñu toroxal, di ñu dóor, Sénégalais yëpp di xool, ñenn dina reetaan. Au final sa xol day bon, sa xol day bon. Lii nu dal nag mu demaa tuuti gars yi, excusez-moi.
Suñu jàngoro ba mu chronique ci ñun, yokkaloor suñu bopp. Dëkkee jiital ay opportuniste yu gëmul seen bopp, gëmuñu seen réew. Bu ñu jógul, ma ne rongoñu baadoola fi siim cerey buur ba faw. Ñoo ñàkk fayda. Ñoom ñu nekk ci kaw ak seen woto yu rafet yi.
Nan déglu lii.
Seen kër yu rafet yi ak seen jogoma yu taaru yi.
Lii rek leçon de vie la, nañ ko déglu.
Di gundaandaate alalu réew mi lépp ba ñëpp ñàkk baadoola yi. Soo bopp. Du gis ngeen suñu réew mi. Indépendance ba tey, réew yi mu déparandooloon yu bari rom nañ ko tey. Ndax njiit yu ñàkk gis-gis, bëgg a développer am réew ba ci talal loxo. Tubaab yi di leen kël-këlee ka conditionné ndax sagaru ndimbal yi ñuy teg ci seeni loxo. Jëm ajustement structurel la woon, tey plan Sénégal émergent. Te Wolof Njaay dafa wax ni ku la ëmbal sa sànqal rek, ëmbal la sa kersa. Gis nga plan yii ñu tubaab yi di imposé laa wax, moo ñuy rey. Dana rey bépp xam-xam ak bépp koom-koom bu ne woon ci réew mi. Jël agro business bi def ko pexe ngir mën a teg loxo ci suñu suuf yi, rey suñu baykat yi, law ba loraale suñu sàmmkat yi gannaaw bi ñu tegee loxo ci géej gi. Multinationales yi ñëw fi, dëkkee saax-saaxee suñu suuf si, waa àll bi dëkkee yuuxu te gisuñu kenn ku leen wàllu si. Peuple bi ne yàcc, ne yàcc yaccaaral ñàkk a xam wareefam. Ñu gëmloo ay doomam ne mënu leen a tekki ci réew mi. Ñu buubu dali tugal jaar ci géej gi. Nasaraan yi tëj seen bunt yi ba leen ñuy deeni ay jën ci géej gi. Jom ñoo ñàkk jom. Jamono bu xiif bi, rafle wi.
Effectivement dañoo ñàkk jom. Sénégal boo fi amee sant, boo feebaree fayoo ci Europe, boo fi nekkee ku am branlo pareillement, maanaam nekk ci benn système ba nga xamante ni ci toroxalu lan dëkk tous les jours, benn système ba nga xamante ni, excusez-moi les gars, ma jël.
Coono bi, ñàkk a faju bi, ñàkk a liggéey beeg tiis bi di dal ci suñu kaw réew mi. Ñu nekk ci pencum ndaw réew ma di dóorante ni ay kuti. Jël xaalisu contribuable bi dugal ci caisse noire bi. Njiitu réew bu fi jaar, sëq ci, sàcc ci, defaru ci, defar ci sa njaboot, defar ci say mbokk, say ñoñ ak sa waa parti, lekk cee lekk ba rek. Te boobu baadoola yaa ngi son ci àll beeg ci banlieue bi. Xiif ak mben mi di leen rey, ñu yooya yooy ba rak.
Pour vous dire que Sénégal amul avant gouvernement, amul njiit. Xam nga lan moo ko prouvé? Macky Sall dafa yéeg fii ne leen, parce que quand on dit que le président waxul dëgg, nit ñi ne woy da nga jël benn institution nga wax lu dëgg.
Wala da nga ko jël nga injurier institution bi, wala da nga ko tuutal. Mais je vous dis, ñun nos jeunes dañu jël institution Sénégal yëpp ne leen nii nii. Vous savez pourquoi? Parce que première institution bi ñun la, nous les Sénégalais, ñun ñooy première institution bi. Macky Sall bi muy yéeg ci promesse électorale am nu waxoon lay wàññi location. Quelque temps après mu ne mënuma ci dara en face de nous. Te buñ koy fay suñu xaalis, buñ koy fay suñu xaalis, lan moo tax ñu koy fay suñu xaalis? Buñ koy jox sécurité, wàcc tali bi buy jàll, du fay courant, du fay ndox, lan moo tax ñu jox ko? Parce que des promesses électorales moo taxoon mu jox ko Sénégalais yi. Qu'on se dise la vérité. Tey mu taxaw ne loolu ma leen waxoon mënuma ci tous. Kon qu'est-ce qu'il a fait? C'est des mensonges, c'est des promesses électorales yoo xam ne dañ koo fen, dañu fenal, parce que ñoo taxaw ne tous les mécanismes yëpp ñu ngi fi pour permettre ñu tey ñu contrôler location bi ba wàññi ko. Tey boo demee, am na ay famille yooyu tas ndax problème mu location, ndax seen kër yi nu toj. Nga jël mu ne autosuffisance en riz, su ma yéegan kenn du ma jéggaani kenn, baykat yi naa leen dooleel, jël ay milliards def ci. Ana milliards yi defoon ci? Xoolal, nanguwun ko justifier ba tey. Ku ma mën a woon tey ji hectares yoon doon jël di ko aménager pour que ñu mën a am autosuffisance en riz, won leen ma ko, ma teg sama bët. Doon leen ko mos a woon parce que existé wut. Sàcc nañ xaalis ba, séddoo doon ko, patam patamee nañ ko. Loolu mooy réalité bi. Ñu taxaw ne leen enseignement de qualité, depuis qu'il est là, les élèves, chaque année, chaque 2 ans, ñu perte un an ferme. Boo cumulé les 2 ans yi ni grève. Kon enseignement de qualité amul fi, mais enseignement bu bon moo fi am. Na leen waxante dëgg. Kon wax leen ma, kon Macky Sall loolu mu promettre ndax dëgg la? C'est pas vrai, c'est des conneries, c'est des pouc pac. Qu'on se dise la vérité. Mu yëgoon fi taxaw ne leen ci seen santé, plateau médical doon naa ko amélioré, parce que lii ak lii mooy problème bi. Sénégalais ay neuf personnes dee ci, ba ci ñoom Mamadou Diop nekkoon étudiant di xeex pour démocratie. Tey loolu ñu doon xeex, tey jii plateau médical yi, démb gis ngeen plateau télé yi, femme boobu rek ngeen gis mu dee. Jël leen Diourbel, jël leen Saint-Louis, jël leen feneen. Nit ñi dañ leen di wax a wax a wax a wax ba ngeen découragé. Lu tax? Parce que plateau médical yi, suñu hôpitaux yi, ciseaux yi sax laa la wax, ciseaux yi day xuur. Service urgence yi, boo fa demee, xeeñ na xeeñ nga xamante ni boo fa duggee déjà da ngay malade avant tout, infection nga njëkk am. Service d'accueil amul ci benn hôpitaux. Hôpitaux boo ñëw def soog amoo 100 francs, kenn du la jël en charge, parce que dañ ne la hôpital entreprise la, mais ba xam ne day équilibrer les recettes, ba xam du def bénéfice, ndax recettes yooyu da koy jël jënd ko médicament pour que nit ki bu ñëwee amul ñu jël ko en charge. Amul benn hôpital ci Sénégal, je dis bien benn hôpital ci Sénégal bu dul def ay bénéfice di ko pàccoo. Fii Diourbel tabax nañ fi benn mur 30 mètres, 30 millions de francs CFA. Fii la ñu fekk, fii la ñu fekk ñu nekkoon ay ndaw, fii la ñu fekk coow na fi góor mujjul fenn. Est-ce que dañu may dégg bu baax li ma leen di wax nii? Maanaam li nga xam te ni moo fay génn, comme li nga xam te ni mooy ay bénéfice pour ñu jënd ko chaque service. Li gën a dee, da ngay am ay médicaments sax ñu koy sàcc ci biir hôpital yi. Ñax ña fa nekk lan leen di fay? Xoolal ay contractuels yoo xam 50 000 la leen di fay par mois, garde loo leen garde garde ba muy wax fur bu ñuy wàcc fajar gi, kooku wàcc, bor yi topp ko, lépp topp ko, fu mu mënee raket raket, ndax danaa jàng naa ba sonn, ñooñu may fay ay 50 000, ay 60 000, may tiim lii. Xol bi day bon bu du muñ, du am yërmande, yërmande du ko amati ci kenn. Waaw wala déet? Dama ci poste santé yi, dama ci poste santé yi. Mais par contre bu dee ñoom hôpitaux ak clinique privée yi ñuy fajoo, bëgguma tur tur, mais boo demee ville, ascenseur yi, gardien yi, xoolal médecin yi baax yi, parce que jiis moo fay génn. Lekk bu neex bi, jiis moo fay génn, jiis xaalis bu bari moo fay génn. Fa la ñuy dem fajoo wala dem fajoo ci bitim réew. Maanaam ñun dañoo nangu ñu def ñu ay len, ñu def ñu ay mbaam. Ne nu mbaam yi ci mbaaru ginnaaw kër gi lay nekk, du nekk ci ëtt. Mbaam du nekk ci ëtt. Ñu nangoo doon ay mbaam dem ci ginnaaw heure yi. Ça veut dire quoi? Sénégal, service bu baax bu ne ñun dañoo jomm, ñun Sénégalais yi, ci secteur boo mën a jël. Bu dee enseignement de qualité, dafa jomm Sénégalais lam daawi. Bu dee xëy liggéey, daf ko jomm Sénégalais lam daa bi. Bu dee wax dëgg, ñu jël la dóor wala tëj la, tëjee sa gémmiñ, da ngaa bëri wax, da ngaa mel nii, da ngaa soxor, da ngeen a féete nii. Loolu mooy réalité bi.
Secteur yëpp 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 sonn, secteur yëpp a grève. Te bu doon ñun dañ ko manqué, nga ne ma manqué nañ ko. Jël leen suñu or bi, depuis kan ñu ngi koy exploité, mënu jeex. Te bourse buñ ko paree day naaw avion, du laal sax Dakar. Ñaata at, ñaata at gis ñu ci 100 francs? ICS fii leen ko liquidé, benn ba nga xam ne ni day def benn usine ba nga xam ne ni mën naa def ay 120 milliards, ñu liquidé ko ci benn entreprise ba nga xam ne ni ay 32 milliards la am, liquidé. Jël leen Sonacos. Maa ngi fàttali bu ñu gënee nekk xale, ñi fa doon liggéeyee, buñ romboon fii di ñibbi, ñun da leen di dab: "Tonton diw, boo ñëw nga may ma diwlin araba. Tonton diw, boo ñëw." Dañ la ko doon may nii ay patu jardin. Billaahi wallaahi, suñu paaw ko ñu doon liggéey fii si New York, demandé leen ku leen neex, dañu ko doon may nii tuuse tuuse lañ koy wax tuuse. Je me rappelle bi may def CP, dañu doon tuuse tuuse tuuse, ardoise, cahier, bic, pour teg la ci condition yi baax nga jàng. Tuuse, kañ nga ci gis tuuse? Kañ? Ñi ci àll bi nag, bul xam lu ñuy dund. Man damaa yàgg dund ci àll bi, te lii may wax kenn du ko weddi. Je suis avec des gens yoo xam man damaa yàgg dugg ci àll bi di liggéey. Barki Alxuraanu Karim, am ñoo xam ne ni ceebu jën or la ci ñoom. Billaahi wallaahi watallaahi, Sénégal am ñoo xam ceebu jën or la ci ñoom, am ñoo xam ne ni jën bu mag jamaa la ci ñoom. Waxuma la nag yàpp ñëwagul, yàpp ñëwagul. Sénégal fii nga jël ville bi, hamburger luxe la fi, ku koy jënd day poñewu ba rafet, yéreem gën a fonk moom lay sol. La ma waxoon police bi ne ma da ngaa yab seen waa dëkk, ma ne ko yob ma leen de, yow mi yaanu yab te xam ne li may wax dëgg la. Hamburger da ngay poñewu ba rafet pour mën a dem ci resto bi jënd ko, xoolal di dox di ko coob wala ne hamburger, xoolal toog nag di kontaan. Hamburger 1500, luxe la Sénégal, luxe. Est-ce que yéen a ngi may dégg? Parce que sagaru yàpp cay nekk, sandwich luxe la. Nan tey xam na li may wax ak sunu sœur yi nu muy demee, bu leen seetee nan tey xam na li may wax. Mais mbir mi moom mooy fii nu toll, Sénégalais ñoo war a jóg jël seen responsabilité, parce que boo tegee bët doomu Mansour Faye, amul benn mérite, dàq ñu jàng, gënuñu investir, gënuñu nekk citoyen, gënuñu impliqué wu ci développement dëkk bi, mu taxaw, yow nga taxaw digne doon sénégalais, jàngale wala nga dugg fii, wala nga nekk agent développement local, wala nga nekk fii jaar fu ne kirti kirti ba bëgg a dee. Moom xale bu ñu ne cocc mu ñëw, bàyyi am na xaalis rek mu ñëw am ay milliards de dollars sa kaw, romb la ay di la fa tekki 4-4, yow nga yor sa benn sagar moto di cak-cak, foo tourné pour say jàpp lekk la benn 20 000, ñu toog di seetaan rek. Élèves barki Demba Ndiaye bi ñuy grève, y avait les Guy Marius Sagna, les Khady Badiane, ñu ñëpp ñu nekkoon fa pour soutenir élèves yi, pour que ñu arrêté grève bi. Benn parent d'élève, benn bu gën a tuuti, benn tegu fa tànkam. Et tout le monde était au courant, élèves yi dañuy manifester. Benn parent d'élève, benn. Am na beneen député bi damay fàtte turam, bu fa ñëwoon doon soutenir aussi les jeunes. Fi ma taxaw, dama toog ba mu yàgg, ma ne man, c'est vrai que de fibre bu nga xam te ni fibre patriotique bu nekk ci ñun, nga xam te ni mënu ci dara, dinañu yee chaque fois. Ay suñ ko mënoon a rocc noppalu, dañ koy rocc ci saa si noppalu, dañ koy rocc ci saa si noppalu. Parce que yow da ngay dem manifester, bàyyi sa liggéey, nga ñëw ñu lay xas wala nga ñàkk koom-koom mu impacté la de. Nga dem ci manifester sénégalais, nga leen di romb, ñu lay ree kex kex kex, gaa yaa ngi manifester ci quoi, ah ñi dañuy sonal rek. Te kala koy wax kat benn yére la yor di jaay, jaragut, amul paas. Te mu ñëw ne la: "Waaye grand, jàpp ci waaye damaa war a dem yëmbal, jox jàpp 100 francs rek." Billaahi, nga jox ko, nga gis ko mu daw lang ci car bi di xuloo apprenti bi, 100 francs la yor, boo jàpp ci dem seen kër, ana dépasse bi, waaye xaaral ma lebi vite fait, booy baraake wala ñu sàcc pour mën a am lu jox seen waa kër. Maanaam léegi Sénégal, sàcc bi sax moo gën a tedd, sàcc bi moo ëpp barke, moo am albarka. Da ngay fi ñu sàcc ba pare, ñu naan la homme d'état, wala foo dem, yow mi nga xam ne dangaa diñ doon sénégalais de di ziare yi wala dara, ñu jël sàcc beeg fenkat bi ak homme d'état bi, kooku la ñuy jël dugal ca kaw, yëkkati ko ca kaw, yëkkati ko au grade bu gën a taxaw, élevé ko au grade yu gën a taxaw. Yow mi nga xam ne dangaa diñ doon sénégalais dignement, foo gën kii dafa soof, kii dafa mel nii, c'est quoi être plus sénégalais que les sénégalais, kii nangam nangam, kii dafa mel nii. Léegi dama leen di laaj, li nu dal ni, kan moo ko teg? Kan moo nu ko teg? Très honnêtement et très sérieusement, kan moo nu ko teg? Est-ce que ñu war a wax waxuñu? Benn taxawoon nañ fii ne leen du tax ñuy xeex média bi naan da leen di xeex. 99% jeunes reporters yi ay patriotes la, gëm seen bopp, di def liggéey yu extraordinaire. Mais dama ne à 100%, à 100%, déglu leen bu baax lu mu leen di wax, wala à 99,9%, Ñi nga xamante ni ñoom moom maison de presse yi, ñi ko moom, ce sont des corrompus achetés par l'État. Information bu état bëgg lañ fay jàllale. Nan ngeen bëggee Sénégal ngeen am plateau médical bu baax, alors que Mamour Diallo sàcc na 94 milliards ba ubbiwaat dossier bi te kenn moo ko tëj, parce que Macky Sall moo ne maa teg sama conc ci yenn affaires yi. Nan ngeen bëggee éducation bu baax, nit taxaw benn nit ñëw ne suux lekk 94 milliards? Mansour Faye taxaw ne du justifier suñu 1000 milliards yi. Macky Sall taxaw ne dafa am patrimoine 8 milliards de francs CFA te amu ko, liggéeyu ko, may ñu ko, ku ko amee sàcc la. Et quand on le dit 2 jours, 3 jours, ñu jàpp ñun jeunes yi monoté tëj ci kaso bi. Il faut des interventions de gauche à droite ak pression ñu mën ñu génne ak torture bu métti ci biir kaso bi. La vérité année, quand on parle, tu vois des jeunes yi nga xam te ni toog ma muy dox bi moo leen jàpp. Loolu mooy ñàkk vrai ñàkk jom nag. Toog na muy dox ma bi mooy vrai ñàkk jom. Boobooy vrai ñàkk jom. Ak dama ànd tel ministre may na ma ma tabax sama kër, boobooy vrai ñàkk jom. Boobu mooy vrai vrai ñàkk jom. Képp ku taxaw naa leen Sénégal bu ne désintérêt wu leen total ci politique, moo nee na la désintérêt sul total ci li nga xam moo fi ne. Par exemple, boo jëlee li nga xamante ni moom mooy université, pour wan leen à quel point l'état nu maa maanaam état fa la toll ci dinu kàcc suba ak ngoon. Université Sine Saloum, on avait budgétisé, ñu ne université bi kat 32 milliards na ci baax. C'est pas 32 milliards côté yooyu noonu, 32 milliards peut-être, si je ne me trompe pas, parce que may bañ a juum, mais c'est à 32 milliards, 52 milliards côté yooyu, entre 32 milliards et 52 milliards bala may juum, parce que amatuma chiffre bi en tête. Lan waxoon ne au départ, léegi c'est plus de 132 milliards. Nga dem à côté, Sëñ Muntaxa Mbàkke tabaxal la benn université bu gën a baax, bu gën a taxaw ci 40 milliards. Waa kan mooy wax lu dëgg? Écoutez-moi très bien, dama ne Sëñ Muntaxa Mbàkke tabaxal leen université ci moins de 40 milliards, moins 40 milliards. Université Touba bi, moins de 40 milliards, logement yeeg yëpp y compris ci biir, amphi yeeg yëpp y compris ci biir. Est-ce que yéen ngi dégg? Yéen ngi dégg ñu ne université Sine Saloum dañ ko budgétisé woon entre 32 milliards ba 52 milliards, exemple, parce que bu yortama chiffre exact en tête. Mujj gi mu dem may la université bi léegi pareegul de, te coûté nañu, pareegul de, coûté nañu 132 milliards de francs CFA te pareegul. Cent ata asafula, 134 milliards de francs CFA te pareegul, te pareegul, pareegul de. Nan woon université 134 milliards buñ peinture. On a inauguré des hôpitaux. Dem leen ndax hôpitaux yi mu ngi en service wala service seen fa promettre woon ba tey, ndax mu ngi en service, mu ngi dox. Allez-y, vas-y, allez vérifier. Ñun yenn endroit sax bu ñu fiy dugg dañu koy tere, parce que dañ naan dañuy dénoncer. Loolu mooy réalité bu am Sénégal. Ñun dañuy nekk magum jëm, nangu ñu nuy nax, nangu ñu nuy kàcc, nekk ay mag jëm conscient, xam ce qui se passe. Imaginez, imaginez, jëlal, xoolal, jëlal 35 milliards de francs CFA comme Sëñ Muntaxa nga jëloon ko yow, comme que mënoo ko, mënoo am marché yow, mënoo ko gagné, jël ko nga jox ko Sëñ Muntaxa 134 milliards yooyu nga jox ko 34 milliards, tabax na ci université déjà. Ñaata université lañ ci mën a tabax? Ñaata université lañ ci mën a tabax? TER bii yàq nañ suñu xaalis, mais transfert de compétence bu ñu ko ci defoon, ëllëg boo moytu ñun ak France ñoo concourir ci ay TER, ci ay Malais faneen fa ca des, parce que expérience bi du fi. Non seulement yàq na suñu xaalis, te TER bi tey bu paanoon, tey jii bu paanoon, yenn panisserie yi, billaahi wallaahi, bu ko français defaru du te dox. Billaahi wallaahi watallaahi. BRT bi ñu nu andi yemale ko Dakar, waa Thiès a ngay bëgg a dee. Min naa Thiès, xam fa bu baax bu baax. Weekend bi laa jógee Thiès. Boo yaa dàq jaay drogue, xam lu tax booy? Parce que ñoom amuñ fu ñu yaakaar seen jakataay, fu ñu tourné ñu jàpp leen, sonal leen. Booy amatuñ espoir. Géej gi dina amaat client. Léegi ngeen déggaat ne immigration commencé na. Léegi ngeen déggaat ñu ne immigration commencé na. Pourquoi? Parce que en réalité fii da nga gis jeunes yi la taxaw ne la man dugg prison États-Unis ak perpète moom ma gën a toog Sénégal libre. Moo tax su ndaw yi dañ yàgg dee ci géej gi, parce que amatuñ benn espoir. Ndaw bu ci korkoral ba am benn magasin boo teg 2 fan ñett, ñu ñëw daaneel la ko.
Ñu ñëw daaneel ko, jaay la doole. Loolu mooy li nga xam moo am Sénégal. Léegi nag, dernier message bi may lancé, nit ñi dégg ko, mooy nous ne sommes pas des fanatiques. Idéal la ñuy dox. Te gis nga jeunes yi, da leen a war a teel a former ci seen àq ak seen yelleef, seen i droit. War leen a former ci vie politique, ci côté bu ci nekk. War leen a teel a former ci social. War leen a teel a former ci entreprendre. Boo demee tey Mali, commencé noonu def beneen formule, maanaam garderie dañuy wut ay si nga xam du gaañ xale yi. Xale yi garderie la ñuy commencé di dagg, di defar ay banc, di jàngale à la fois. École ba nga xamante ni même boo nekkee primaire da ngay commencé tabax, métier yëpp ngay presque def, ñu xool fan nga gën a aay, ñu ne dama nga def ci ay recherche bu nga xamante ne boo demee lycée presque da ngay pare pour mën a tabax immeuble sans xoolal, sans yenn affaire yi, parce que ñu ngi lay commencé former foofu. Benn école bu bees bu ne fa nekk. Il a dit que moom lépp lu waay def, ba ci mécanique, ba ci lépp, noonu lay former xale yi ndaw. Je vous le jure, ñu nekk garderie, ñu defal leen ay lépp lañ leen defal de telle sorte que ñoom dana la, par exemple, di nga def par exemple trois ci semaine bi, 3 jours de théorie, 4 jours de pratique. Ci Sénégal pratique amu fi. Doomu Macky Sall jàngeew fi, doomu Mansour Faye jàngeew fi. Fu mu leen waxee yóbbu États-Unis, mais ñun suñu bàyyi amuñu xaalis États-Unis, fii leen mën a jàngee. Moo tax bu ngeen naan booy léegi danoo nulaar, booy nulaarun, système bee bon, système bi moo bon. Te tant que amuñuy fulla dina fi système bi, duñ ci mës a génn. Idéal bi xam nga lan la bi ñu topp mooy na fi France jóge. Suñu or rek buñ ko téye woon, suñu xaalis am valeur. Ñaata or, ñaata tonu or ñu jëli suñuy réserve? Est-ce que xam ngeen suñu réserve yëpp mu ngi France? Waa France teel ñu. Est-ce que waa France ñooñu ëpp jàmm wala ñooñu ëpp sécurité? Est-ce que waa France suñu stock boobu ci leen di coobee? Benn suñ jëloon suñu stock or, jël suñu or yu ñuy produit, ne jaayatuñ suñu or, dañ koy stocké. Économie mondiale bi bu daanu woon sax, yow di nga am stock or ba nga xamante ni di nga mën a xam, surtout àdduna bi nga xam ne fi dafa commencé redessiner wu, dafa commencé féetewaat beneen boor. Nga xam jamono ji état bu am fula da ngay gën a denc sa or, nga xam te ni xaalis bu génn rek nga mën ci profité, am ci ay réserve yu baax. Nga xam te ni fa la àdduna toll, parce que bëgguñu dugg ci affaire technique. Lii ma lay wax, laaj leen milliardaires yi. Milliardaire instant bi bu ci yoroon ay réserve dollar, yaa ngi koy liquider ci ay or pour jënd or, parce que xamoo ndax dollar bi dina survivre, xamoo ndax yuan bi mooy survivre, xamoo lan mooy survivre. Jaay nga ko gaaw, yaa ngi koy liquider vite fait pour am ay stock or, pour après nga mën a def ay échange vite fait pour mën a téye sa monnaie. Mais malheureusement booy wax ak sénégalais yi du la dégg. Loolu malheureusement tey jii nga xam te ni am nga état boobu noonu, nga xam am nga lépp, manqué woo dara, am nga phosphate, am nga lépp, pétrole bi, frère. Nga xam te ni Sénégal énergie ba tey amuñu ko. Ba tey boo demee danoo loué usine buy flottant, mooy usine bateau buy flotté wu pour courant. Dañ koo loué ba loué waat beneen bateau ba waa Sénégal loué mu nekk ko ci Gorée pour ñu mën a am courant bu doy. Te neneen am na lépp de, neneen am na su ko nga xam dañ fay exploité li nga xam te ni mooy suñu gaz. Te gaz bi tàkkoon na fi ak feneen ak feneen bu am gaz. Lan la ñu jariñ? Lan la ñu jariñ? Lan la ñu jariñ? Lan danoo wax a wax a wax a wax ba dee. Ñenn ci ñun ñu tëj, yàq seen casier, yàq seen i kayit. Ñenn ci ñun ñu jël leen, xoolal, dafa leen benn connotation de terrorisme, de terroriste boog, autant pour moi. Ñenn ñi empoisonné leen. Doonoo wax a wax a wax a wax a wax ba suñu ngaami di metti. Et ñëpp xam nañ nag, ñëpp xam nañ, mais malheureusement nan lañ ciy génnee? Nan lañ ciy génnee? À l'international, le Sénégal mënoon na nekk Eldorado monde bi ci secteur boo mën di jël nag. Ay plage yu baax am nañ ko, waaye plage yaa gën a xeeñ te tilim. Géej gu baax ñoo ko fi ëppale woon, géej ga yàqu na ndax liquidé nañ ko Chinois yi. Zircon baa ngi fi, jariñu ñu dërëm. Enseignement de qualité, Sénégal école de référence la nekkoon muy Cheikh Anta Diop. Tey kenn bëggatu faa nekk, kenn bëggatu faa jàng. Ko sa doo ko am opportunité, doo bàyyi sa doom mu jàng fa. Est-ce que yéen a ngi dégg? Sénégal tey plateau médical bu am doole la amoon ba waa ba sous région fi lañ doon fajoo, waaye ñëpp koy daw ndax dara baaxu ci. Sénégal des gens de valeur ñoo fi nekkoon ba naan la sénégalais xamul caaxaan, danaa la séeréer anee caaxaan, ëppal xamul caaxaan, lu mu la mës a wax da koy gëm. Tey ku dàq dóor, dàq fen, dàq nax, kooku mooy ki nga xamante ni moo yor buzz bi, moom la ñuy déglu, mooy wax affaire yi taat. Kooku mooy ki nga xamante ni moom moo dox, ki dàq fen rek, ku dàq naxaate ba am xaalis. Léegi nag sunu jaan wàcc na. Dama ne gars yi, ñun sunu jaan wàcc na.
Ndax leer na lu nu jéem, bu nit ñi jéemoon ni mel, duñ toll fii. Xam nga ñun jéemuñu neexal kenn. Man sama dépasse, billaahi, kenn joxuma ko, maa koy takkale sama bopp. Kenn moom ma, kenn jëndu ma, pour muy leer. Kenn du ma wax ne nii ngay defee, waaye xam naa ne damaa impliqué wu pour xeex sama dëkk. Waaw, imaginez 1 million, 2 millions de Sénégalais ci sur 17 millions de Sénégalais suñ génnoon am taxawaay boobu, 500 000 Sénégalais bu ñu génnoon am taxawaay comme bu Guy Marius Sagna am, gars yi, au moins les choses amélioré wu. Mais ci taatu kër yi la ñuy toog wala job ba pare naan sama yoon nekku ci. Boobu nga nekk ab dof. Moo tax je vous dis que intellectuel bu taxaw fi Sénégalais ne leen je suis apolitique, dof la, amul niveau. Kooku dañ koo jël formé ko comme ni tubaab bi bëggoon a formé ne amul niveau, deful ay recherche, taxawul. Politique de santé léegi bu ñu war a am Sénégal, ban façon politique de santé moo tax Diouf Sarr mu ñu koy def ci politique de santé am, comme que il est nul. Nii laay boobu day feeñ ba ci politique de santé am. Moo tax nit ñi di dee ci hôpital yi. Moo tax yéen yi ak dof la nga ne non, man damaa baax, doomu sëriñ laa, du ma def politique, wala damaa mel ni du ma def politique, nangam nangam. Ok, les choses réelles de la vie intéressé wala sa dëkk, d'accord. Après mu metti nga ne da ngay kaas, tu es con. Même les dépenses wala les recettes Sénégal fu mu toll, chaque jour da nga ko war a xam. Chaque jour da nga war a xam sa dëkk, kan mooy kan, fan la jógee, lan la def, lan la liggéey, qu'est-ce qu'il a prouvé, ban valeur la am, lan mooy enquête am de moralité bi nga xam te ni am na ko taxaw. Est-ce que c'est quelqu'un qu'on mën a corrompre? Dama ci tribunal yi, ndax corruption amu fa. Posé naa question magistrat yi, billahi wallahi, posé naa leen question, seen aqulaay taala ngeen génn waat teg seen loxo ci kaamil. Man buñ may joxoon sama loxo ci kaamil ma teg waat, billahi wallahi, ne leen am na fa. Tey député yi alamu ngóor jigéen bu ndaw bu nuy xeex rek Sénégal ak Sénégal nu naan diin dëkk diine la, mu ñu doon référence ci diine, Baye Niass, c'est El Hadji Malick, Sëñ Touba, mënuñu sax criminaliser ngóor jigéen, sañuñu ko, parce que ñetti ngóor jigéen ñooy génn leen du fi am, far force du fi am ci baatu Sénégalais yëpp. Ça veut dire que acceptez que vous êtes des sujets, acceptez leen ne yéen ay sujets ngeen, acceptez leen que amu leen décision yu ngeen di jël seen dëkk. Ñaata député ñoo fi taxaw ngeen fal ñu leen député diw? Tant que jëlu leen seen ensemble bi jox ko ay ndaw ya nga xamante ni kenn mënu leen a corrompre, ci dëgg bi la ñu dox, jox ko ay nit yu dëggu nga xam ne jëndiwuñ kenn, dëgg rek ci lii la ñuy dund. Tant que jël leen seen justice bi jox ko des gens yu dox ci dëgg, ni leen dund. Tant que jëlu leen Sénégalais di contrôler exécutif bi, du ngeen ko may dara, lépp jël seeni droit ba mat sëkk, bu mu bafoué droit kenn, ñëpp génn xeex ko, kenn du leen respecté. Billahi wallahi watalahi, billahi. Mais tey jii Sénégal ti di naan di borom xam-xam la, oui, je suis politique, société civile, oui, je suis nangam nangam, oui, je suis nangam. C'est des conneries, c'est des conneries. Parce que Sénégal bi ci ne chaque jeune bi nga xam nekk nga primaire, da ngaa war a xëy, sa papa ne lan mooy information yi, nga ne ko papa, man j'ai consulté les, xool naa, consulté naa information yi, waaye ak lii am na. Mais ñii, ils se foutent de nous. Pourquoi ça? Des jeunes de primaire génn nañu, suñu école bi amul garab bu doy bu mën a toog, dafa war a am garab parce que ñu dañoo soxla oxygène. Suñu école bi ndox mu fi génn baaxul. Dem SDE taxaw ne leen dañoo bëgg oto bi, suñu école bi am eau filtrée, ñuy naan ndox mu baax, ay xale dañoo war a màgg. Ñun dañoo war a dimbali, defal ñu ay renforcement nutritionnel suñu école bi ñu si mën a lekk. Taxaw ne leen école bi classe dafa tàng, dañoo war a nekk ci condition yu baax. Taxaw xale yi génne, suñu waajur yi formé tuñu suñu kër, dañoo war a formé. Dëkk boobu nga war a am ndaw yi mel noonu, des jeunes très responsables, très responsables, di xeex ba màgg, nga xam ne nga am dëkk bu conscient, dëkk bu avertir. Gis nga yenn yi mun nga koo def yenn dëkk yi, waaye am na dëkk yi nga xam ne ni yenn yi doo leen ko def. Am na dëkk yi nga xam ne ni ministre yi logement sociaux la ñu yor, waaw wala déet? Gars yi, boo bëggee soxlawul rendez-vous, da ngay ñëw fëgg buntu ministre bi, këng këng, ubbi, wax ko li ñu koy wax. D'ailleurs ñoom sax soxlawul gis ministre, xam na la soxla, c'est résultat. Am na dëkk yi nga xam ne nii dama ne président li mu war a lekk, bu dee dañ ne ko ah soo lekk sa añ de, dañ laa budget, duñ budgétiser famille de, président bi leen di budgétiser añam, ne ko sa añ 10 000 francs la par jour. Bu defee 10 000 10 francs, xale bu ndaw da koy porter plainte ak nu mu def ci ay faute ci écriture am, mu dem répondre directement justice. Nga xam ne ko luxe, nga xam te ni ñoom lu ñu concourir, dañuy fexe ba kenn ku ci ñoom def la nga xam te ni sa morom def ko, ngir ëllëg nga am woyu rafet, parce que ñëpp ñu ngi ci condition de vie yu bien. Mais malheureusement Sénégal danoo wax ba malaat ñun, kenn xamul sax dañoo empoisonné déet, dara wóoruñu ci. Sax jour nag nit ñi ne moytu leen, mais billahi wallahi watallahi, Lii xew Sénégal, maa leen ko wax: sëriñ, waliw, xutbu samaan, imam, politicien, musicien, yéen ñëpp, musicien, sportif, yéen ñëpp ci am responsabilité. Lii dal askan wi, yéen leen ko teg, parce que bu baaxee ci yéen ngeen ne pat. Moi, je suis sportif, je ne parle pas de la vie politique, naka si naka ça, ñëw di jënd ay oto pour gondi, pour toroxal askan wi. On s'en tape. Bob Marley dafa organisé, y a des politiciens, y a des sportifs yu engagé wu. Benn yaa nga gis benn woykat bu génn woy ministre diw laa ko tuddee, laa ko pare ne génn di ko woy. Booy dof yi ñëw paas ñuy woy ministre, woy ñu sa maam, nga ñëw doon ab dof, ab ngaaka blindé bu kon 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 kon, ñuy woy do ministre ba nga xam ab sàcc ya de. Ministre bi taxaw wala ab benn waay di baatare ñu koy woy, yow nga ne da ngay tàcc, ne da ngay fecc, naan nii di yuugal nag ne da ngaa paas ci concert bi. Moo cul. Mais loo ci gis vraiment, frère Aïssatou, noo def doo dessus. Boo génnee Sénégal nga duggaat Sénégal, déception totale ngay am, dara du fi changé. Ville de Diourbel bi ngeen fa demee, ville ba nga xam ne ni amul R+3, exemple laa leen di wax. Bâtiment colon yi ba Louga ba Kaolack moo fa nekkaat ba tey. Hôpitaux yu bëri, état du Sénégal defaru ko, ay bonne volonté ñoo ko defaroon bi yàgg teg. Fii suñu hôpital bi, état defaru ko, bu Louga defaru ko. Hôpital yi, 99% hôpital yi, état defaru ko. Dem leen Saint-Louis, hôpital kañ la nekkoon, hôpital lan la woon? Allez vérifier, état defaru ko. Soit tubaab yee ko moomoon. Suñu prison yi ay dencukaay yu fas la woon, dencukaay yu fas fan doon tubaab yi doon dugal seen fas, lañ jël transformé ko yépp ay prison. Allez demander, allez chercher des informations. Lépp loo fi gis ñu ne lii lay jariñ, ba ci yenn bureau yi Sénégal yépp noonu la demee. L'État n'a rien foutu du tout. Mais la question qu'on se pose, fan la sunu milliards dugg? Lu ñuy laajte mooy fan la sunu milliards dugg, fan la nekk, fan la nekk? Afrique ñoo bañ suñu bopp. Enseignement bi ñu jàngal, lépp ñuy jàngal ay fen la, ay ego, ay nangam, bàyyi suñuy maam. Gars yi, je suis obligé ma sant leen, gërëm leen, parce que li ne sama xol yëpp mënuma ko wax. Naa leen wax nag benn affaire ngeen dégg tey. Xam ngeen am na un jour gars yi di werante naan diw ma fi waxoon nangam nangam. Man suñu chef d'état yi ak yenn paa yi nga xam ay boo jël Moustapha Diakhaté, nga xam dañ leen dem na ba mag waroon nekk référence, mais ay junni ak i million mooy tax ñu toog ci plateau di wax lu du dëgg, di désorienté sénégalais yi. Médias yi, yéen tamit, li xew Sénégal, yéen ñëpp ay responsabilité ngeen ci am. Vous êtes les premiers coupables, les premiers coupables, c'est vous, parce que quand on vous paye, du ngeen hésiter pour fen. Bu leen fayee, du ngeen hésiter pour fenal nit. Quand quelqu'un me dit des informations équilibrées, il y a pas d'informations équilibrées. Xam nga ne moom des informations vraies, il naan vérité vraie, vérité bu vrai bi moo war a ñëw, point trait barre. En tant que journaliste, avant tout, tu es citoyen. En tant que citoyen, en tant que journaliste, tu es conscient. En tant que journaliste, tu sais lan moo gën ci askan wi. En tant que journaliste, war nga mën a taxaw flingue Mansour Faye ci lan, def ay recherche, taxaw may ko une semaine ba nga xamante ni doo ko may jàmm, bind ci moom, wax ci moom ne nangu ci justifier. Nga yëkkati ma indi ay information, ma la justifié naa, mu ngi nii, nga ne ko wan nga ma li, waa d'accord, bàyyi ma ne wëri li nga ma won. Nga taxaw ne ah, Mansour Faye de wan na ma document yi, waaye document yi ma won ay kàcc la, c'est pas vrai. Lii dëgg bi mooy, en tant que journaliste, recherche yu ma def, lii mooy dëgg bi. Mais on dit oui, il faut traiter les informations, man damay neutre, maay ñaan, maay nangam. Moo cul, benn dëgg moo mun a am. Vérité générale, benn dëgg moo mun a am. Il n'hésite pas ñu fay leen ay millions, ñu jàllale les choses yu ñàkk fayda ci télé bi. Dem na ba léegi dañuy njëkkante li nga xamante ni mooy série yu ñàkk fayda yi. Loolu mooy Sénégal tey. Journaliste yi, vous aussi, vous êtes responsable. Mais ku ci yaakaar ne ëllëg di nga dugg àjjana, la nga war a liggéey, liggéey ko, barke alxuraanu karim, ñun ñu tëddee jabaru jàmm dugg àjjana ñii. Kon du ma layoo sax, damay ñëw rek yegg, damay yee rek ma waaxu uti àjjana. Du ma sax layoo, du ma layoo. Bu ma gesoo gis ñooñu noonu, ñii ma lim fii nii, ñuy dugg àjjana ak condition de vie yi ñuy teg sénégalais yi, seen poos yi, seen oto yi, seen kër yi rafet yi, ci ñëpp nag, ci xoolal couche sociale yëpp laa wax, ñëpp ñi nga xam waroon wax génn ñu wax di ko dund tranquillement ak seen njaboot te nangu noo waxal sénégalais. Billaahi, bu duggee àjjana, man du ma layoo, damay waaxu directement dugg àjjana. Du ma fa nekk sax di kaas wala manifestation sax du ma ko fa def, damay waaxu directement dugg àjjana. Fi daaw si directement laay dugg. Da ngeen a bëgg a xam dëgg sénégalais li ñu dund, jarut laajte.
Génn leen Dakar, yalwaan gi mu ngi mel ni tulleeg Mali, teg jili mu ngi mel ni tulleeg Mali. Loo laal Dakar ñooy la junni. Baatab junni moom soof na ma Dakar. Baatab junni, junni moo ma gën a soof. Mante 1000 francs sax boo laaj la non booy, loolu junni lay jar. Junni, junni. Sénégal fépp, partout c'est comme ça. Mburu bii ñuy wax wala courant wala ndox mi, état wàññiwul gat dara, wàññeewu ci. Tey la gën a cher, dara wàññeeku ci, ba pare rare. Te très bientôt sénégalais da ngeen assister pénurie d'essence bu doy waar, augmentation gaz ak rare mu rare tamit, pénurie gaz ak nangam. Lekk yi bëri na fi rare. Autosuffisance en riz, dem leen port, camion yi li leen tegalee di génne ceeb bi, nii la ñuy tegalee ba tey di génne ceeb bi. Te ceeb bu gën a bon ci ceeb bi la di andil. Bañ na ko ba marocain yi buñ béyee seen marocain, Maroc bu dee bii dem ba romb nu dina andi tey ay mandarine. Ñetti qualité leen ñuy béy. Benn bi ñoom marocain yi ñoo koy lekk, bi ci gis Europe lañ koy yóbbu, bu gën a bon bi ñu andi ko Afrique. Buñ koy andi seen camion yi lañ koy dugal, andi ko jam ñaajo, ñu ciy rey suñu bopp. Luxe la tamit boo koy coob. Di wax ne gars yi, je suis désolé, je suis obligé ma jóg malgré sama feebar. Dem leen ngeen parrainé. Ñun bu nu amee def na lu ñu war a def, bu nu amut def na lan war a def. Yow man xëyam Yàlla du ñu dóor ci loolu. Ñun Yàlla mën nañoo dóoree ci lu ne, mais Yàlla du ñu dóor ndax taxawul engagé ko mu xeex suñu dëkk. Billaahi wallaahi watallaahi, même taxawaay bi la am, même Sonko bu fi nekkee. Billaahi wallaahi watallaahi, ndax li ma war a lekk kenn du ma ko jox, sama wërsëg kenn mënu ma koo xañ, Yàlla moo ma koy may. Mais nag damaa war a jóg sabablu ko. Sabablu dafa bokk ci xeex say droit, say ak ay yelleef. Yàlla dafa ma may xel, may ma ay loxo, patt ma gumba ma lekk war a avertiru. Kenn mënuma changer ci li ma gëm que Sénégalais bi dafa war a am jàmm, dafa war a màgg am kër. Sénégal léegi benn Sénégalais mënut a jël kër, mënut a jënd kër. Benn jeune mënut a jënd kër. Bu ñu dagg kër yi, bañ nañ ko ba dañuy daggal yenn homme d'état yi ba pare ak yenn kilifa yi ba pare, Sénégalais bi ñu soog koy daggal, dagal ko ci ginnaaw nag. Ku gën a ndóol moom yaa gën a dem ci ginnaaw. Ba ci village sax na leen ko structuré, ñu gën a ndóol ñooy dem dëkk ci ginnaaw ginnaaw village. Ñii may wax ni liggéey développement bu baax, buñ bëgg defee seen enquête pour bëgg a xam ne xew ci dëkk dëggantaan, dañuy toog ba guddi ñu def seen marche transversale. Xam nañ bu baax li may wax, pour mën a dem rencontrer ñu ndóol yooyu nga xam ne ni duñ jël baat public parce que ñooy ndóolu dëkk bi, kenn faalewu leen, pour mën a wax ak ñoom pour am les vraies données. Li may wax xam nañ ko, li may wax xam nañ ko. Mais nag mënuñu dara, lan war a def def nañ ko. En tout cas ñu leen sant, di leen gërëm, di leen ñaan Yàlla ngeen ñaanal ñu tane malgré feebar bi sax. Dañuy dem sur le terrain. Allez parrainer, allez parrainer, dugg leen ci terrain bi. Sénégalais ñun lu ñu waroon wax yëpp wax nañ ko, deseetul dara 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 dara. Lu waroon a def yëpp def nañ ko, deseetul genn dara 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 dara. Amul lu waa ji toppee muy guy yéen ñëpp. Billaahi, leen war a def def nañ ko. Engagé wu nañ, sacrifié nañ suñu bopp, manifesté nañ, dóor nañ nu, toroxal nañ nu, yuuxu nañ nu. Lu ñu war a def yëpp def nañ ko. Ak lu ngeen di mën di toppee ay nangam ak nangam. Te li ci gën a ñàkk fayda, bu juy Guy Marius Sagna génnee di xeex, xeex ngir dëgg, xam nañu koy wax way Guy Marius Sagna ana gelam ba ana lu su suñu yoon. Ñaata ministre ñoo fi iri, gars yi di leen iril ba ci Mame Mbaye Niang, booy bi bañ a di ko restituer passeport am bi. Fan la doon liggéey? Boîte ba mu doon liggéey, liggéey naa fa, benn multinational la buy defar benn cigarette, ba doon defar cigarette. Ma nekkoon fa commercial, nekk responsable de zone benn. Billaahi, ma xamoon gel bu baax ak yeneen ak yeneen, mais détails yooyu duñ ci dugg. Am na ay liveurs yi nga xam ne fii nit day ñëw ne ma xoolal ci damay doxaan, ah taata maa ngi nii nangam nangam, ma ne ko déet, bu ko publier. Sénégal soxlawul lii, lii dépassé nañ ko. Ay taat ay nangam, lii amatu nañ du njariñ. Nan wax ci ceeb bi seer beeg nangam, lii supprimer ko. Ku jënd ma nga ne ma ne ko supprimer, mu jël mu supprimer. Mais xoolal, xam fa leen orienté débat bi léegi, taat ween, taat ween. Bu leen Ousmane Sonko génnee ne leen exonéré bi ngeen di exonéré multinational yi dinañu rey, ñu génn wey dangaa ñaaw, rebelle nga, Casamance nga, waaye foo toll di critiquer, dangaa jaay ne yaa gën nit ñi. Duñ tontu jamais de la vie. Bu Guy Marius Sagna génne interpellé leen, duñ tontu jamais de la vie. Buñ defee live, def ay révélation, journaliste commencé génn, way diw il a fait des révélations ndax parce que amuñu journaliste d'investigation au Sénégal, parce que amuñu ko, yu tuuti lañ ci am, ay quelques les Babacar et autres. Te fu nu jëm gars yi xañ leen ko. Alors que journaliste ñàkk koo tontu, homme d'état ñàkk a tontu journaliste, aveu d'échec la, aveu de culpabilité la. Da nga ko war a tax mu laaj la, nga justifier li nga wax, gëm dëggal.
Ma nekkoon ministre, nga ne ma da ngaa sàcc, ab journaliste ma taxaw ne la sàcc ma. Loo gis ne dama koo sàcc, nga ne ma nanga, may la loolu amul. Léegi-léegi nan dem sama bureau en tant que journaliste, nga yëg ma woon lépp nga gis, may la ko leer na, nga ne ma may la wàccal, jërëjëf, mu leer nañ. Waaye tey leen journaliste bi mu laaj, xoolal policier di dóor journaliste yi, di leen toroxal. Bu dee yeneen dëkk yi, ab citoyen sax bu la interpellé: "Monsieur le ministre, monsieur le ministre", nga ne ko mu ne ko telle chose nangam nangam, da nga ñëw ci l'explique, parce que loolu muy génne di la filmer, c'est pour que nga leeral askan wi, nga tu dois justifier parce que c'est un citoyen. Mais ici au Sénégal, il y a des dieux, des demi-dieux et des sujets. Les dieux mooy ñi am sant, nekk ay président ak ministre. Les demi-dieux moom mooy média yi, ñu leen di fay ñuy fenal nit ñi, di yàqal nit ñi, di wax lu du dëgg, ak benn mbojo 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 bu ne suuf di yàq, di fen chaque jour, ñu leen di jox. Sujet yi nag moo ñu ñi nga xam mooy doomu baadoolo yi, boo génnee kaasu tëj la, wala ñu duma la, wala dugal la ci kaso bi, wala ñu tegal la ñii danoo réew, danoo mel nii, ni ngeen di kaasee booy du nii, nu ngeen defee du nii. Man lan laa envier France? Lan laa envier France? Man lan laa envier yeneen dëkk yi? Te mu leer ma ne lu leen développé ci man lay jugee. Mu leer ma ne ñàkk a transformé li nga xam ne chaîne de valeur bu ñàkk def suñuy ressource moo tax tey man, c'est moi qui paye tous les entreprises et tous les employés français de A à Z. Comment nan laa leen di fay? Moo xam ko ci olof mooy man ci boppam maay fay entreprise chinois yi, maay fay entreprise yu li nga xam mooy français yi, parce que suñu matière première dañ koy jënd brut. Ñoom bu ñu ko demee di ko transformé, transformation yooyu boobu noonu fu mu jaar yëpp, fenn bu ci da ngay amputé say bénéfice, maanaam dañ ciy jël bénéfice. Bu ñëwee mu buñ ko jaayee ñun dërëm, mu jar ci ñun 1000 francs, ñu jëndaat ko 1000 francs. Kon man mi ko jënd 1000 francs, maa fay seeni courant, seeni ndox, seeni salaire, lépp. C'est moi qui nourris le reste du monde et je ne me nourris pas. Man maay dundal àdduna bi yëpp te man dunduma. Lan laa leen di envier? Nga dem nga ne ma ndax am nga ressources humaines de qualité, mais la demal États-Unis, demal Allemagne, des Sénégalais, des ingénieurs yu taxaw seen secteur gën faa taxaw ñu ngi fi. Nga ne ma tey jii Sénégalais yi nga xam ñu ngi bitim réew di moodu moodu, may leen boo leen ubbiloon benn compte tey, Sénégalais yooyu ñoon jël compte boobu noonu, ah bay ay, comment dire, ay GIE achat d'action. Bu la neexee d'ici quelque temps, Sénélec lu mu soxla ci ay milliards, Sénégalais jënd ko, moomal ko seen bopp, moodu moodu yi jënd li nga xam te ne mooy secteur yëpp, ñu jënd ko ba ci hôpital di investir. Ñooñu non seulement danañ liggéey, mais danañ seen xaalis danañ am fu ñu ko dugal, investir ko fu lucratif, fu rentable, fu leen di permettre ñu gañewaat, mën a investir dans d'autres secteurs. Diaspora rek ressource la. Su ma mënee wax suñu diaspora matière première la. Ñun suñu diaspora rek matière première la. Suñu diaspora rek matière première bu wér la, bu wér. Bu dee chinois yi, chaque jour ñu ngi jëm établir benn système nga xam ne ni danañ fa mën a jàll pour jël xaalis bi, mën a yóbbu seen xaalis te kenn du leen embêté yenn taxes yi, lu ñu ko mën a négocier, lu ñu ko négocier. Mais mosoo gis suñu homme d'état yi jóg xeex pour que condition de vie yi nga xam te ni mooy Sénégalais yi nekk Maroc wala nangam mu baax, wala Sénégalais yi nekk Algérie, wala Sénégalais yi nekk France. Déedéet, il s'en fout. Bu ñu fa jógee naan: "Oui, je félicite l'invitation qu'on m'a invité par mon homologue français, nangam nangam, ça a été un réel plaisir", nangam na di kàcc naan: "Oui, bi ngeen ñuy jox dessert, vous êtes nos amis, partenariat bi dafa yàgg dem." C'est pas vrai, c'est des conneries, c'est des mensonges, c'est des mensonges. Ci loolu nag la ñuy dund. Ñu ngi leen di jéggalu bu baax, di leen ñaan ngeen ñaanal ñu.
Ñoo ñàkk yërmande.
Ngeen ñaanal ñu tane bu baax, parce que dañoo wéru temps yi.
Alalu réew mi ci soirée, ci lamb yi, meeting yeeg ci bérébu caaxaankaay yi.
Gars yi dañ ko dugg ba mu jeex ngir Yàlla.
Ne faw ci média yi di ko def. Ñoo ñàkk yërmande. Pasar pasare alalu réew mi ci soirée, ci lamb yi, meeting yeeg ci bérébu caaxaankaay yi, ne faw ci média yi di ko def ci waxtu woo xam ne badoolaa ngi sonn ndax ñàkk lu mu dundeek lu mu dundale njabootam. Ñoo ñàkk kersa. Boobu ba tey politiciens yi bloqué suñu réew mi, lépp tàggatémbe, demul dikkul. Tey ma wax leen nag Afrique lu tax demul. Gis nga Afrique ci bopp. Tey ma wax leen nag Afrique lu tax Gis nga Afrique ci boppam.
Gars yi dañ ko déglu ngir Yàlla. Dañ ko déglu ba résumé lépp ngir Yàlla.
Dafa mel ni jigéen bu rafet, wér pëlëg, tol ci diggu doole, mata sëy, mën a am doom, waaye nag mu may ko góor gu yoom. Góor gu yoom di mënul ci moom dara, jël ko libéré ko yeneen góor, ñu def ko seen caga di ko saax-saaxee. Laaj leen ma lu muy tekki. Afrique li mu am ci or, pétrole, diamant ak ay ressources humaines ak yeneeni ressources, am ay njiit yu incompétent, yaccaaral ba exploité wuñ ci tos, ba noppi libéré ko tubaab yi. Ba tey yoom yee yore réew mi.
Ci xalaat yee yore réew mi. Gis nga, dëkkee topp politiciens yi ñu jëmewul fenn, ñàkk fayda la. Waaye nag dëkkee fal système bu dëkkee échec, gàtt xel la. Coono bi ñu nekkee, kenn teguñu ko ku dul suñu bopp. Ñoo yar suñu jàngoro ba mu chronique ci ñun, yokkaloor suñu bopp. Dëkkee jiital ay opportuniste yu gëmul seen bopp, gëmuñu seen réew. Bu ñu jógul, ma ne rongo ñu baadoo laa fi siin cerey buur ba faw. Yow ñoo ñàkk fayda. Ñoom ñu nekk ci kaw ak seen woto yu rafet yi, seen kër yu rafet yi ak seen jongoma yu taaru yi, di kundaandaate alalu réew mi lépp ñetti ñàkku baadoola yi. Soo bopp du gis ngeen suñu réew mi, indépendance ba tey, réew yi mu defarandooloon yu bari rom nañ ko tey, ndax njiit yu ñàkk gis-gis, bëgg a développé am réew ba ci talal loxo. Tubaab yi di leen kël-këlee ka conditionné ndax sagaru ndimbal yi ñuy teg ci seeni loxo. Dem ajustement structurel la woon, tey plan Sénégal émergent. Te Wolof Njaay dafa wax ni ku la ëmbal sa sànqal rek, ëmbal la sa kersa. Gis nga plan yii ñu tubaab yi di imposé laa wax, moo ñuy rey. Dana rey bépp xam-xam ak bépp koom-koom bu ne woon ci réew mi. Jël agro business bi def ko pexe ngir mën a teg loxo ci suñu suuf yi, rey suñu baykat yi, law ba loraale suñu sàmmkat yi. Gannaaw bi ñu tegee loxo ci géej gi, multinationales yi ñëw fi, dëkkee saax-saaxee suñu suuf si. Waa àll bi dëkkee yuuxu te gisuñu kenn ku leen wàllu si. Peuple bi ne yat, ne yat, yaccaaral ñàkk a xam wareefam. Peuple bi ne yat, ne yat, yaccaaral ñàkk a xam wareefam. Peuple bi ne yat, ne yat, yaccaaral ñàkk a xam wareefam. Ñu gëmloo ay doomam ne mënu leen a tekki ci réew mi. Ñu buubu wutali tugal, jaar ci géej gi. Nasaraan yi tëj seen bunt yi baleen ñuy deeni ay jën ci géej gi. Jom ñoo ñàkk jom. Jamono bu xiif bi, rafle wi, coono wi, ñàkk a faju bi, ñàkk a liggéey beeg tiis bi di dal ci suñu kaw réew mi, ñu ne ci pencum ndaw réew ma di dóorante ni ay kuti, jël xaalisu contribuable bi dugal ci caisse noire bi. Njiitu réew bu fi jaar sëq ci, sàcc ci, defaru ci, defar ci sa njaboot, defar ci say mbokk, say ñoñ ak sa waa parti, lekk cee lekk ba rek. Te boobu badoolo yaa ngi som ci àll beeg ci banlieue bi, xiif ak mben mi di leen rey, ñu yooya yooy ba rak jaam. Ñoo ñàkk yërmande, pasar pasare alalu réew mi ci soirée, ci lamb yi, meeting yeeg.
Pour tëj, gars yi, dama leen di wax, dama leen ngeen parrainé ji, allez sensibiliser les Sénégalais. Comme que ñun yoon loolu Yàlla natoo ñu nekk des vrais patriotes, s'il vous plaît, allez faire ça. Loolu mooy dëgg ji. Même ku nekk bitim réew, defal tous les moyens pour demander seen waa kër ak seen waa dëkk. Merci beaucoup gars yi, jërë ngeen jëf.